Ñu partagé mu yaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñu baaxee leen ay xibaar, di gën a ñaax aussi ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi di xeex, patriotes yi, jàmbaar yi, góoru Yàlla yi, leen jaajëfal ñoom ñëpp. Seen liggéey rafet na, macha Allah. Nii rek la, bu kenn bàyyi, bu kenn bàyyi, bu kenn bàyyi. Na gën a bar, na gën a tar, na gën a yànj, na gën a xumb, na gën a metti. Bu leen am xol yërmande, na tàkk, na boy, na explosé. Police bu ngeen jàpp na dee. Bu leen bàyyi benn sapeur pompier muy fay benn taal, taali bu ko kenn tal, na tàkk ba nekk dóom. Oto sapeur pompier yi, bëtt leen oto yëpp, bëtt raccord yi, bëtt pneu yi, bu benn oto jóg. Na metti, na metti ba suñu xol yi metti, xeex bi, xeex bi metti. Ci metti metti boobu ci lañuy am suba bànneex ci réew mi. Réew mu ngeen gis ci àdduna mu soqaliku rek, am na jamono muy xeex, xeex bu metti, ñu bari bari dee ci, ñu suuli leen ndeysaan. Ñun àggaguñu foofu. Na metti, na metti, na metti, na tàng, na tàng, amul guddi, amul bëccëg, amul nelaw. Na Sénégalais yi génn, na ñëpp jóg taxaw, ngeen génn, na ñëpp génn, amul guddi, amul bëccëg, bu ñu bàyyi kenn ku dem, kenn ku dikk, na lépp taxaw. Aéroport bi nañ ko arrêté, bu benn avion jóg, bu benn avion wàcc. Bés bu nekk maa ngi koy baamtu, bés bu nekk maa ngi koy baamtu, bu ngeen ko laalee rek xeex bi jeex. Amul nelaw, amul yendal, amul fanaanal, amul dem fenn. Bàyyi nañu suñu lépp, suñu temps. Tey toute la journée ñu ngi ko consacré ci xeex bi, demuñu fenn, defuñu dara, bàyyi lépp, wuyu wuñu kenn. 24 heures ba ñu xëyee ba léegi ñu ngi ci xeex bi, wax fii, jokkoo fee, teg stratégie fii, wax ak kee kër fee, dafa yéen live, ci la ñu nekk, ci la ñu nekk. Amul nelaw, amul guddi, amul bëccëg, mooy suñu yitte. Amul dellu ginnaaw bii xeex, amatul ay xeexu 3 fan mois de mars, xeexu 2 fan mois de juin passé, c'est terminé. Troisième vague bi day jeex, tàmbali nañ ko, amul dellu ginnaaw, day jeex. Wala ñun Sénégalais yëpp ñu suuli ñu, ñu jeex benn yoon. Amul dellu ginnaaw, bu fi kenn yaakaar ne xeexu 2 fan la, 3 fan, dañu koy xeex ba Macky Sall abal ñu. Du question génne Ousmane Sonko képp de, même bu Sonko génnee du arrêté xeex bi, dañu koy xeex ba mu wàcc. Macky Sall, élection yi du ko fi fekk. Loolu mooy xeex bi, amul dellu ginnaaw, na leer seen bopp yi, waajal leen, jóg taxaw. Parce que duñu fi xeex xeex Ousmane Sonko ñibbi këram, ndax xeex bi tar na, Macky ne waaye bàyyi leen ko mu ñibbi këram, ñu dem tëddaat jaaxaan. Day jógaat, day jógaat bi yoon, dañuy dagg bopp bi téppét. Na yaatu, na yaatu, na yaatu. Man bi yoon moom, bu xeex bu Macky Sall wàccul, pare naa ci xeex bi. Dañ koy xeex ba mu abal ñu. Du question libérer Ousmane Sonko kese mooy tax ñu bàyyi ko de. Moom ci boppam, on veut sa tête, on va couper sa tête. Amul werante. Nee na bu ñu la dégloo rek xeex bi jeex. Wallahi al azim, bu ngeen ma dégloo def li ma wax léegi, xeex bi jeex. Man damaa xam fii metti ci ñoom, dama koo xam, dama xam état, xam point sensible yi. Léeg-léeg nga yor sa jigéen bu, léeg-léeg nga yor sa jabar wala sa jigéen booy doxaan wala sa jabar di ci lëcc lëcc, fekk dañu am ay point sensible. Sa jabar rek ay kon ci mënti doon, am na point yoo xam ne boo ko téyee ci moom da nga koy poñe téye. Léeg-léeg nga gis jigéen bëgg góor bi bëgg a dee, ñu naan kii lu mu ko toppee, wala góor gu topp jigéen kii lu mu ko toppee, dafa am fu mu ko téye. Lépp noonu la, loo gis ci àdduna rek dafa am point sensible, point G boo xam ne mooy le centre de gravité. Lépp loo gis ci àdduna dafa am axe, équilibre, li nga xam ne mooy tax mu am équilibre, mooy tax mu nekk. Point boobu soo ko laalee rek déséquilibre day am. Nit, àdduna, garab, Yàlla ci boppam, alam bi ni mu ko bindee, l'univers, daf ko def soleil bi nekk ci digg bi, yeneen planètes yi di tourner, ñu nekk ci ay orbite, ay axes yoo xam ne rythme bi ñuy daw autour du soleil ak rythme bi ñuy daw autour de ces planètes là, loolu lépp dañ ko millimètre ba nga xam ne dara du ci moy, lu ci moy rek musiba am. Équilibre la, c'est un point G gravitationnel boo xam ne dafa am équilibre. La vie, tout est équilibre. Doomu aadama yi boo taxawee da ngay am équilibre, jigéen dafa am équilibre, góor dafa am équilibre, gouvernement dafa am équilibre, état dafa am équilibre, nit dafa am équilibre. Lu ci nekk rek boo koy xeex da ngay xam équilibre bi fan la nekk, quel est le point sensible, mu ñu tudd le point G, le centre de gravité de l'équilibre de toute chose. Centre de gravité boobu boo ci tegee baaraam rek da ngay am lu bari. Loolu nag la ñu bari xamul, moo tax ñi xamul nañuy déglu tey jëfe li ñu leen di wax. Li ma metti mooy liñ ma dañ may déglu mais duñ ma dégg, wala buñ ma déggee su ma leen nee def leen nii duñu ko def, mais su ngeen ma toppoon déglu ma def li ma wax, xeex jeex na bu yàgg.
Jaajëfal gars yi nekk ci terrain bi, seen taxawaay rafet na. Gis nañu xeex bi, gis nañ ñi ngeen di bàyyiwu leen, yéen a ngi dóor, yéen a ngi toj, yéen a ngi taal. Macha Allah, macha Allah. Waaye na gën a yokk, na gën a bar. Oto yi daw, bu kenn daw. Am bëgguma gis kenn kuy liggéey ci Sénégal, du tey, du suba, du gannaaw suba. Bëgguma gis kenn kuy liggéey benn oto particulier. Wàcce leen ko, jël seen ay tenaille. Tenaille mooy pince yi ñuy daggee seen yi nga xam ne mooy seen embout yi nga xam ne ci la ñuy pomper pneu yi. Gis ngeen ko, pneu bi bu ñëwee am na benn bout boobu da ngeen koy dagg ak tenaille rek, pneu bi peer ñetti pneu yëpp, ñeenti pneu yi, oto bi teg ci ko tali bi. Bu leen neexee taal, bu leen neexee bàyyi fa. Camion yi yëpp benn du daw, circulation bi, autoroute à péage bi gratuit, bëgguma ko gratuit. Li ma bëgg mooy autoroute tëj, kenn du dem, kenn du dukk. Bëgguma ko gratuit, ndax gratuit Macky Sall lay arrange. Soxla wuñu gratuit, bàyyi leen loolu, bàyyi leen ay autoroute gratuit. Seen yëf yi làppato yooyu, ah, ña ngay saraxe ceeb bi de, c'est gratuit, ndox mi c'est gratuit, dem bi dikk bi c'est gratuit, autoroute bi c'est gratuit. Bàyyi leen seen adduna bu ngeen xëyee di wër gratuit. Gratuit ab baadoole moo koy xëy di wër, ab làppato bu tekkiwul dara mooy xëy di wut lu yomb loo xam ne da koy am te du ci fay. As gor day fexe ba lépp lu muy am muy jóge ci poosam. Loolu mooy as gor. Sénégal googu lañ bëgg a tabax. Bàyyi leen lu yomb ak lu gratuit. Ñu partagé ko mu gën a yaatu. Li ngeen xeex tey, macha Allah, am na solo, am na solo, am na solo, am na solo. Waaye nag am na étape 2, étape 3, étape 4. Xeex bi cinq niveau la. Ñoo ngi ci niveau bu ndaw bi, benn bi bu njëkk bi fa lañ toll, weesooguñu. Xeex bi ñuy xeex ak Macky Sall juróomi tolluwaay la. Ñu ngi ci bu njëkk bi. Liñ fi xeex yëpp jéggeeguñu tolluwaay bu njëkk bi, mooy niveau premier niveau bi, jéggeeguñu ko. Il faut que ñu dem ci deuxième niveau bi tey ci guddi gi. Il faut que ñu yéeg ci niveau 2 bi, dem ci tolluwaay bi ñaareel bi. Boobu nag moo gën a saf, moo gën a metti ci ñoom, mooy bi gën a garaaw bi nga xam ne tamit bu ñu ko accéléré rek li ñu bëgg day gaaw. Mu ne la, paraît-il, l'État a lancé un mandat d'arrêt international. Waaye yéen ñii dañuy tappale laa la wax, ay fenkat lañu ñii. Yéen ba leen foofu ñuy wax ay mandat d'arrêt. Yéen xamu leen luy mandat d'arrêt. Ñun taluñu loolu, dañu ñuy divertir. Ñun ñooy wax, ñun la ñuy waxal, ñu ngi leen di xaar. Yooyu bu leen ci wax, ku koy wax dama lay bloqué. Ku fi wax yow da nga ñuy ruubee, Macky Sall ngay liggéeyal, tu fais la pub de Macky Sall. Xaaral ma bloqué la sax nu mu sax, xaaral ma bloqué ko léegi, parce que ñun amuñ jotu seen waxi tappale yooyu. Ça fait at ngeen naan mandat d'arrêt Akhenaton, Akhenaton, seen waxi tappale yooyu. Fii ñun dañuy xeex seen tappale yi, taluñu ko. Ok, je vais te bloquer comme ça, tu vas suivre, mais sans commentaire, parce que ñun dafa am dañuy focus. Voilà, j'aime pas bloquer les gens, mais am na ñoo xam ne da ngay wax lii ñuy wax le. Bon, yow tamit da ngay publicité. Attends, je vais te bloquer. On n'est pas là pour ta publicité de mensonge, que da ngay maye xaalis, que am nga xam-xam, am nga lii, am nga la. Je vais t'enlever comme ça, tu vas aller te reposer tranquillement, tu vas nous quitter. On n'a pas le temps. Dañuy xeex, on a besoin que gars yi focus ci li ñuy wax, jël ay instructions, dem exécuter ko. Voilà, ku fi dugal loolu ñu ma bloqué leen systématiquement, dootoo fi dugg daa iman. Vous êtes averti. Ku bëgg di ma déglu, neel tekk di wax li nga xam ne mooy jëm ci li may bëgg man, li may xeex. Li may xeex, ku ma ci jàppale ñëwul, ku ma mënta jàppale nga ne mott te dem sa yoon. Soxla wu ma fi ku may ruube di ma wax leneen lu bokkul ak lii, wala nga fi dugal sa publicité. Ku ko fi def ma bloqué te dootoo fi duggati. Maanaam sama kër maay joxe sama dépense, kenn du ma fontoon. Wax naa leen ko nag, je vous ai averti. Xeex rek ñuy wax ay wax yi mandat d'arrêt. Ñoom dossier la ñuy yàq, seen dossier CPI bi nga xam ne ñi ngi koy instruire ak plainte bi ñu leen def Paris moo leen jaaxal, ñuy jaxase di wax di fen yu kenn xamul naan ay mandat d'arrêt. Ñoom dañoo xam li ñoom yaakaar, ñoom xam nga mandat d'arrêt pour ñoom comme donc ganaar da ngay jël rek daal di wëlbati dugal sa nopp jurgóot mandat d'arrêt. Dañu yaakaar ne nit ñi ay làppato lañ quoi, dañoo jeexal ñoom, nañu dem seen yoon. Mënuñu ñoo xooqatal ba ñu tëj. Tey la ñuy gën a nangam tan seen ndey bu baax a baax a baax. Ñuy wax ay maxi mandat d'arrêt ba ñu jàpp leen, xam ne xaram yi ñu doon mandat d'arrêt, sàcc yi ñu boole nappaajekatu jéeg yi, caga yi, sàcckatu alalu réew, mandikat yi, ñaan ñun la ñuy xooqatal ci mandat d'arrêt. Seen nangam taanu uy damay uy seen Mëtt ak baay ak seen mëtt ak ndey, doomi xaraam yi ngeen doon, ngeen naan di ngeen ñu mandat d'arrêt bu la ma tax a saaga cim. Bon, bref. Voilà, li ma bëgg mooy ngeen di concentré wu, ñu leen di bañ di ruubee, ngeen di déglu li ñuy wax, jëfe ko textuellement ni ñu leen ko waxee ngeen koy jëfe. Fi ñu toll ci xeex bi ba fi ñu toll ni rythme bi baax na, mais xam nga oto boo ko taalee cok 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 cok, vuun vuun vuun, nga dugal premier avancé, bés ba mu sës nga embrayé dugal deuxième, pousse ba mu sës nga embrayé dugal troisième, pousse ba mu sës nga embrayé dugal quatrième, pousse ba mu sës nga embrayé dugal cinquième, tegu ci kaw strada bi comme ni ko italien yi di waxee, tegu ca kaw autoroute ba, dégg nga maam, américain yi di wax highway ba, ñu teg say 120 130. Oto buy daw 120 ak 130 bokkul ak oto buy daw 50. Pour fi ñu toll nii 50 ngeen di daw te Tamba ngeen jëm. 50 boo koy daw jëm Tamba doo gaaw a àgg, ay fan nga koy daw. Boo bëggee gaaw a àgg Tamba da ngay yokk vitesse, dugal cinquième, teg sa tànk ci pédale bi, ci accélérateur bi, di daw 120 130 ci tali bu am sécurité bu wóor ak oto boo xam ne am na contrôle technique bu baax, moteur bi di raisonner à 100%, rythme bi yëpp baax, nga taal sa clim, teg sa dégg nga maam Cheikh Anta Diop bu neex, jubali Tamba. Loolu mooy tax nga teel a àgg en toute sécurité. Ñoo ngi ci 50, ñu ngi soog a tàmbali. Il faut que ñuy embrayer dugal deuxième. 120 130 lañ jëm, la vitesse réglementée. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Je parle de façon imagée pour ngeen comprendre li may wax. Dawalkat yi ñu dawalul xëy na xamuñu li ñuy wax, mais dawalkat ñoom xam nañ li may wax. Concentration. Waxuma ngeen may déglu de, dama bëgg ngeen dégg ma li may wax, ngeen xam lu mu doon, nga xam ne da ngeen koy ñi ngeen koy déggee sax mooy gën a leer ni ma koy waxee. Man mi koy wax, yéen a may gën a xam li may wax. Foofu la njariñ di amee. Ba noppi nag ngeen jóg dox jëmmal ko. Yàgg naa leen wax ne bu ngeen ma dégloo rek ñu am ndam, ndax fi nga xam ne foofu la Marème Faye Sall di téye Macky Sall, Macky Sall di yuut, dama koo xam. Réew mi damaa xam fi nga xam ne bu ñu ko laalee Sénégal tëb, dama koo xam. Maa ngi leen koy wax, mais da ngeen maa nanguwul a topp. Léegi li am ngeen war koo xam mooy jamono bii ngeen di ma déglu ci information yi nga xam ne am nañ ko ci suñu patriotes yi nekk ci biir, parce que bu leen réere mbir ne justice bi ñoo ëpp ay patriotes ñi nekk ci mbedd mi, malgré injustice bi nekk ci réew mi ñëpp. Ay quelques magistrats la yoo xam ne magistrat ñoom lañu dénk dossier yi ñu bëgg a taal Sénégal, mais ñi ëpp ci justice bi ay patriotes lañu. Ma wax leen ko benn, ñi ëpp ci gendarmerie bi ay patriotes lañ, ñi ëpp ci police bi ay patriotes lañ. Lu leer la leen wax. Administration bi nekkul ñu nekk Dakar rek, am na ñu nekk ci région yi, ñëpp ay patriotes lañ. L'administration publique centrale ak décentralisée, ñi ci ëpp ay patriotes lañ, parce que xam nañ li dëgg. Ñu ngi ci biir système bi, xam lépp, di wax ak ñun, parce que ñun dañu am discrétion, dañu am discrétion. Duñu wax ba tudd ne diw moo ñu wax. Ba ngeen ma dalee dégg ba léegi mosuma leen wax diw ma wax, parce que man nga suul ma, man gas ma suul moo ma gënal may seq ak nit naan diw ma wax lii, kee ma wax leen. Du ma façon boobu. Man je suis digne de confiance. Loolu moom dañ ma ko yore, kooku sama bi deret la. Man maanaam dama am deretu ceddo. Man ni ngeen may gisee nii, deretu ceddo, ay maami ceddo dama koo am. Su ma diggaale ak yow bàmmeel rek, li nga may wax dinaa ko wax, génne ko ba Sénégalais jëriñoo ko te kenn du xam fu mu jóge. Ah, moo tax bu ngeen ma dégloo rek ñu am ndam léegi. Bon, toi tu vas aller, ok. Léegi ci biir dafa am ñu ñu woo jox ñu ay information, mais man information dama koy recouper. Soo ma waxee lu ma la wóolu wóolu wóolu, du ma ci wax, du ma ko accès ci yéen tànk nag càmbaru ma ko, awma feneen fu ma jaar, parce que damaa am samay ruq-ruqaat nag. Attention de, ak lu ma la wóolu wóolu, loo jege jege système bi, ba ma waxee Dama koy jël ubbi beneen buntu jaarale ko fa, dugal ko, xool ba xam dina dugal ko ci tuyau bi, xool ba xam dina génn ci tuyau bi. Dama koy càmbar, togg ko, parce que tamit am na lu ma xam. Doomu wax rek ma taal da rafetal, déedéet, dama koy càmbar. Parce que li tax ma di ko def mooy bëgguma nax sama bopp, mais man awma droit yéen tamit ma di leen nax. Waruma leen wax loo xam ne teguwul fenn, dañ maa wax rek ma di leen wax loolu, man du ma liggéeyee noonu. Léegi ubbi leen seen nopp bu baax ngeen déglu ko. Seen dossier bii ñu yëkkatiwaat bu bees bi, parce que teg nañ bu Mame Mbaye Niang mu tàbbi géej, ñu teg bu Adji Sarr mu tàbbi Lac Rose, ñu ne nañ teg beneen bu bees, insurrection, 7 chefs d'inculpation, terrorisme. Gis ngeen ko, wax na la fen fen fen, teg muy dossier bu bees bu ñu ubbiwaat gàll ko ci loosu Ousmane Sonko. Dossier bu pare ñu gàll beneen ci loosu, bu jeex rek ñu teg beneen. Indi nañu benn, Yàlla dàq Mame Mbaye, ñu indi bu Adji Sarr, Yàlla dàq, ñu indiwaat bii nag. Bii nag moom Yàlla du ko dàq, bii moom Yàlla day damm seen loxo, damm seeni tànk yi, bii moom Yàlla da leen ngurfaan. Waaye nag su ma nee Yàlla nag du Yàlla de, Yàlla ji ngeen wax bokkul ak Yàlla ji may wax. Man Yàlla ji may wax naan mooy ngurfaan Macky Sall ak système am, Yàlla boobu ay nit la, mooy yéen ñi may déglu, yéen yéen ay Yàlla ji may wax. Ah, Yàlla bi may wax ay nit la yu may dégg, yu am fit, yu xam dëgg, taxaw di xeex ca dëgg ga ba mu jaral leen seen bakkan. Yàlla ji may wax mooy dëgg, waaye Yàlla jooju moom du xeex, waaye Yàlla jooju mooy dëgg. Dëgg googu nag Yàlla mësu koo xeex, ndax Yàlla kenn mësu koo gis. Shahidallah, Yàlla kenn mësu koo gis, waaye nag mooy alxaq, mooy dëgg. Dëgg googu nag fu mas a taxaw ay nit ñoo ko fa taxawal. Kon Yàlla mi ngi ci nit ñi, nit ñi ñooy Yàlla, ñoo koy jëmmal. Nit ñu am fulla, am fayda, taxaw xeex ngir dëgg taxaw. Moo tax ma ne Yàlla ji may wax mooy yéen nit ñi, yéen ñi war a xeex pour dëgg taxaw, yéen kon yéen Yàlla fii. Yàlla ji may wax nga xam ne du nit, mais mi ngi ci biir doomu aadama yi, mooy baaxal ñenn ñi, laabal ñenn ñi, ubbi ñenn ñi, defal nit ñi ngëneel, xamal leen luy dëgg, may leen fit, ne leen jóg leen xeex. Yàlla jooju mi ngi ci biir doomu aadama yi, mooy yéen ñi may déglu. Kon bu leen dañ leen a jàngal nag yéen Yàlla joo xam ne dafa nekk ci kaw asamaan bi, yor ay malaakaam, di xeex ak Macky Sall, di xeex ak Iblis, di box fii, léeg-léeg mu yónn malaakal mawti, léeg-léeg Yàlla yooyu ngeen yéen Yàlla imaginaire boobu la leen maam yi jàngal ba ngeen jàpp ne Yàlla jooju moom mooy upp géej gi, mooy indi dépense yi, mooy takk jabar yi, mooy ngénte doom yi, mooy joxe dépense yi, mooy indi ceeb. Yéen seen Yàlla bi mbindaan la, lépp lay def. Yàlla bi ñu leen jàngal mag ñi mooy Yàlla mbindaan. Boo fakkastaloo moom moo la fakkastal, boo amul moo la ko xañ, boo amee dépense moo la ko jox, boo amul jabar moo la ko xañ. Bu la Macky Sall di bund xataar, Yàlla moo jàpp loxo Macky Sall naan ko caw leen, duma leen bu baax a baax. Su Macky Sall di duma Ousmane Sonko, Yàlla jooju moo nekk ci ginnaaw naan Macky Sall acca na rey ko na dee. Yéen Yàlla boobu ngeen am, Yàlla mbindaan bi nga xam ne moom mooy def lépp. Man awma boobu Yàlla, ndax yéen seen Yàlla ji mooy def lépp, mooy fubeere, mooy paase, mooy fóot, mooy def lépp. Man xawma boobu Yàlla, xawma ko. Man boobu Yàlla xawma ko. Yàlla jooju nag tant que dindiwu leen ko ci seen bopp yi, Sénégal du soqali. Il faut que ñu am Yàlla bi nga xam ne mooy Yàlla bu baax bi, Yàlla bi nga xam ne mooy arrahman ak arrahim, Yàlla ji nga xam ne mooy aji xéewal képp koo xam ne yaa ngi dund ci àdduna, képp kuy dund, waxuma ku ko gëm de, képp kuy dund, képp ku mu créé moom Yàlla wàcce la ci àdduna bi, mi ngi lay xéewalal. Xéewal gi mu lay xéewalal ci àdduna bi, xoolu ci ab jullit, xoolu ci ab catholique, xoolu ci ab sindax, xoolu ci ab gaynde, xoolu ci unk, xoolu ci dara. Garab gi dund sax mi ngi jot xéewalam, mi ngi dund. Xéewal googu mooy xéewal gi nga xam ne da ko wàcce ci àdduna bi, maanaam néewul dama ko wàcce pour jullit ñi, xañ ko catholique yi wala ñi ma gënul. Yàlla néeg rahim jooju, Rahman jooju ñëpp a dugg. Rahman ji mooy xéewal goo xam ne Yàlla amu ci xaaj yi, amu ci seen yoonam nekku ci, da ko fay saat, da ko fay saat sotti ba noppi dem yoonam. Xéewal gi nag ki ciy jot mooy ki mu jox xel jóg taxaw na, ah Yàlla kat dafa ñëw rek sànni xéewal bi dem yoonam, séddalewul de, da koo sànni bàyyi ko fi. Ñi am xel, am kàttan, muus, amu fit, ñoom ñooy dem ca jal ba xéewal ba tibb séddu def seeni poos di dund. Ñu làppato yi nga xam ne amuñu xel, amuñu fit, dañuy cogg ak topp ay nit, ñoom ay baadoolo la ñuy nekk, duñu séddu. Ndax xel mi leen Yàlla jox, ñu war a am fulla ak fayda jóg taxaw xeex, fexe ba seen jal ba ñu dem tibb seen wàll, duñu ko def. Dañ naan ah diw boo demee tibbaaleel ma waay, Waaye nag ma ci indaaleel waay, ay waay dimbali ma ngir Yàlla, yor seen pot di yelwaan almboda taalibe, fekk jal ba kenn moomu ko, ku dem na tibb xel la ak fit. Yàlla jooju laa bëgg mu dugg seen bopp yi, ndax raxmaan ja moom ñëpp a tàbbi, catholique beeg bu doon loolu gis ngeen leen di ñoom ñi ngeen ne ay yahud la ñoo koy ay amuy gëmuñu Yàlla ak yéen ñi leen it ci wax yahud yeeg nasaraan yi ñoo leen gënu demin fii. Ñoom wërsëg wi Yàlla wàcce ci àdduna ñoo ci ëpp ay, ñoo ci ëpp ab cër. Ñoom wërsëgu Yàlla bi dañ koo jël parce que ñoom dañoo dégg Yàlla. Ñoom yahud yeeg nasaraan yi ñoo ñu gën a xam Yàlla, dañ koo dégg. Yàllay àdduna ñoom dañ koo dégg. Seen yàllay ëllëg yawmal qiyaam xawma nu muy demee ndax àggaguma fa, waaye lii ma bokk ak ñoom, ñoom Yàlla wàcce ko muy xéewal gu dugg ci arrahman, ñoom ñi ngi ciy jukki bu baax baax cim xel ak kattan ak fit ak bu ñu waree xeex xeex. Ñun nag suñu maam yi dañoo lajj ci nit ñu jàngale Yàlla baaxul. Moo tax il faut que ñu tëggaat déggin bi ñu war a déggee Yàlla. Yàlla bi ma leen di wax bu ngeen ko xamee ba dugg ci seen bopp yi, da ngeen di am dépense fu ngeen toll, da ngeen di am kër, da ngeen di am li ngeen bëgg, seen dund day nooy, da ngeen di nappaaje comme ñëpp. Yàlla ji ma leen di wax waxuma rek seen Yàlla ji nga xam ne moom mbindaan la, amul njariñ, il faut ngeen teg ko fële ndax mag ñi leen ko jàngal te mag ñi xamuñu Yàlla. Gëm nañ ko, bëgg nañ ko, waaye niñ leen ko jàngalee ngay xamal ne ñii xamuñu Yàlla. Yàlla bi ma leen wax dafa dynamique. Yàlla bi ma leen di wax yoonam nekkul ci nga am ak nga ñàkk. Yàlla bi ma lay wax moom dafa defar lépp, def prédisposition yi àdduna bi, mu lépp loo xam ne doomu aadama dina ko xalaat soxla na ko, Yàlla da koo dëxëñ ci biir àdduna, dem yoonam bàyyi ñu fi, nekku fi, deful, joxul kenn dépense, xañu ko kenn, toppatawul Macky Sall mu bon, Ousmane Sonko mu baax, Macky di ko xol ñoññal ak yooyu. Yàlla amul xol, du nit, yoonam nekku ci. Injustice bi Ousmane Sonko li mu daj, li ko Macky Sall di def, lii leen naqari ngeen di jooy yëpp, Yàlla moom ma nga ca aras, nekkul fii, xamul lu xew, toppatawul ko, amul jot gi di toppatoo détail yooyu. Loolu moom yoon ñun ñoo koy lijjanti. Ñun Yàlla ji nga xam ne ñun moom la ñu gëm, dañu koy jël transcender ko, def ko ci suñ jëmm ji. Mooy lan? Mooy lii Macky Sall nekk lu bon la, te Yàlla nee na nañu xeex lu bon. Ñun lii ñu bëgg ànd koog Ousmane Sonko lu baax la, Yàlla nee na nañu xeex pour lu baax nekk ci kaw suuf, waaye xeex pour lu bon jóge ci kaw suuf. Ousmane Sonko mooy incarné lu baax, Macky Sall mooy incarné lu bon. Kon Yàlla bi ma leen di wax mooy Yàlla boobu, c'est Yàlla du bien, Dieu du bien et Dieu du mal. Foofu ngay transcender Yàlla, génne ko ci jëmm, def ko léegi benn état d'esprit. Transformer Yàlla bi ngay jox kàttan ak jëmm naan mi ngi fekk moo may jox léegi rek, nga def ko état d'esprit, def ko xalaat, mu jóge ci jëmm nekk xalaat, dugg ci sa biir xel, dugg ci sa biir xol, jox la doole, jox la fit, nga taxaw ne man léegi nag maa fi nekkal Yàlla, maa koy xeexal pour dëgg taxaw, maa koy xeexal pour lu dul dëgg jóge fi. Yàlla jooju la leen mag ñi jàngalul, seen mag ñi baax ñi jàngaluñ leen Yàlla ba ngeen mën a am dépense ci gëm Yàlla ak topp Yàlla, mën leen ko ci am parce que xamu leen ko. Yàlla ku amul xel mënoo koo xam, Yàlla ku amul xel mënoo jariñu ci moom. Yàlla dafa sophistiqué, boroom xel yi xarañ yi ak boroom fit yi, ñaar yi ndong ñoo mën a jariñu ci Yàlla. Yàlla pour nga jariñu ci moom il faut nga am xel, il faut nga am fit. Ñaar yi boo ko amul doo jariñu, sooy nga. Fit ak xel, ku ko amul sooy nga. Léegi nag bi loolu jàllee, kon xam ngeen li ma bëgg a wax. Yàlla ji ma leen di wax léegi, xam ngeen ne Yàlla jooju volonté la, Yàlla jooju action la, maanaam jëf la, Yàlla jooju sabab la, Yàlla jooju dox ca sabab ba la, Yàlla jooju xitma la, Yàlla jooju kattan la, Yàlla jooju xel la, Yàlla jooju fit la, Yàlla jooju taxaw temm la, Yàlla jooju xeex la, combat, xeex, xeex, da ngay xeex. Est-ce que leer na? Xeex rek, amul leneen. Avant tey wax naa leen ko, bés mu nekk xeex rek, man mosuma gëm lu dul xeex. Ñu da ngaa bari ay, da ngaa lii, man xeex rek, parce que xam naa dañuy xeex. Cëppaandaw gi man xam naa jàllu muus la, su ma leen nee xeex leen ngeen di layam layami, maa nga taxaw ci kanam di leen xaar, dem naa ca place xeexukaay ba di leen xaar, da ngeen dikk par force, ndax làmb ji bëgg xeex bañ xeex, da ngeen di xeex. Moom laa mës a gëm, xeex rek. Góoma ay négociation, góoma ay wax, góoma ko, parce que xam naa ki ñu ko seqal dama koo teel a capté, parce que dofuma, am naam xel. Waaw, Yàlla du séeréer te du joola, loolu mooy dëgg, du séeréer du joola. Loolu nag boo ko xamee da ngay muus. Waaw, Yàlla moom boo ko bëggee xam da ngay dem marché muusante ca Thiès, foofa ngay dem toog. Waaw, léegi nag li ma leen bëgg a xamal mooy ci seen biir dañoo am jafe-jafe.
Waxoon naa leen armée bi, police bi, gendarmerie bi, ñoom ñëpp administration dañu am jafe-jafe. Mais contrairement ak li procureur fen sànq di wax ne dossier bi nga xam ne mooy dossier wu sàcc gi ñu ne Ousmane Sonko da ko sàcc téléphone ndaw soosu nga xam ne ne nañ oto bi dafa ñëw ba ci kër gi pante, oto bi def na fa 3 fan ci ay feni fen, ab gendarme bu jigéen boo xam ne dañ ko faa yebal jox ko téléphone muy filmer Ousmane Sonko, di ko photo ak di ko filmer ay bisi bis. Ousmane Sonko mënut a génn, mënut a def dara, maanaam ñu topp la di la filmer, di la photo, loo def ñu di la topp, loolu yoon da koo tere. Ousmane Sonko dem ba sës daal di jël téléphone ndaw si na ko arrêté kooku bañ mu foqati téléphone bi, na ko dindil photo yi nga ma jël boobu ba léegi yaa ngi may topp, fu ma dugg nga di ma photo, amuloo ci sañ-sañ, man damaa am njaboot am lépp, amoo di ma photo. Ndaw si police gendarme la, renseignement général la. Ousmane Sonko jël téléphone bi ne ko ubbil sa téléphone nga génne photo yi nga jël ci man, ndaw si lànk na du ko def. Ousmane Sonko téye téléphone bi ne ko di nga ko génne par force parce que samay jëmm ak samay naataal samay photo amoo droit jël ko, yoon da koy tere. Ndaw si lànk, xam naa ci la jóge nag daal di uti téléphone woo ay ñu nekk ci kaw ñi ko yebal, Macky Sall, Antoine Diome, Moussa Fall, ñoom ñi nga xam ne ñooy nekk ci kaw di joxe ay ndogal, ñi nekk ci suuf ci gendarmerie bi police bi di ko def, muy ay ndogal yoo xam ne teguwul fenn, ñi bummee ko buum di def lu leen neex di jalgati yoon. Ci lañ jógee daw dem jëli Ousmane Sonko démb ci bëccëg, gis ngeen ko yéen ñëpp, mu jógee jumaa dem julli ji jumaa ba ñëw buntu këram, ndaw si di ko topp di ko filmer. Boo demee jumaa ñu lay julli, boo nekkee sa kër di julli ñu lay photo, boo demee jumaa ñu lay photo, mënatoo am jaamu Yàlla, mënatoo nekk ak sa njaboot, lépp ñu lay topp teg ko Ousmane Sonko fitna guddi ak bëccëg. Lii moo xew, ku leen ko wax lii moo am, ku leen ko waxul lii moo am. Mu jël téléphone bi ne génneel samay photo, samay nataal, ndaw si ba lànk woote ca kaw, waa kaw ñoom ñëpp ñu ñëw, GIGN bip vum vum ñëw dajji kër gi, dajji buntu këram, dajji lépp, jàpp yóbbu. Lu xew? Ñu ne Ousmane Sonko, procureur def na démb benn communiqué, bind na ab bataaxal génne ne li tax mu téye Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko dafa ne dafa sàcc téléphone ab jigéen boo xam ne da koo sàcc ci sàcc goo xam ne da koo bip. Xam nga vol avec violence mooy da koo bip, dafa jël téléphone am arraché ko, da koo foqati, foqati mooy sàcc, mooy da koo foqati. Nee na Ousmane Sonko dafa foqati téléphone ndaw si. Léegi nag du sax taxaw loolu, foqati sàcc ak randal bokkul. Xam nga foqati ak randal bokkul. Xam nga randal boo ko def kenn du ko yëg, mooy nit teg daraam nga jaar ci ginnaaw ndànk yoot ndànk kenn gisu la, nga ne ko caraax jël def ci sa poche dem sa yoon. Xam nga loolu mooy sàcc, loolu mooy subtiliser, mooy voler. Waaye nit yor mbiram nga toog mu toog mu xool la ni yor téléphone am ngeen di gisante, nga ne ko defal li mu bañ, nga jël téléphone bi foqati ko ci moom. Procureur nee na loolu mooy sàcc bi. Loolu du sàcc. Kuy sàcc da ngay làqatu, ab sàcc day làqatu, ab sàcc day làqatu. Wala bu fekkante ne sàcc bi làqatuwul, ki agressé, ki jël sa téléphone daw à l'arraché, kooku loolu du sàcc, kooku agression, kooku daf la agressé. Mais moom chef d'inculpation bi mu définir sax dafa nekkul ci code pénal bi, maanaam li muy jiiñ Ousmane Sonko amul. Maa ngi ko dégg tey mu ba mu ko waxee di ñaa ngi ree, mais ñoom xam nga dégguñu tubaab. Léegi nag bañ ko téye ci démb nag ci lañ ne léegi nag il faut que ñu ut leneen lu ñu gàll ci kawam, parce que lii ñuy wax waxi sàcc gi moom jàllul, ñëpp a ngi koy xaqataay ka ree. Nañ fa bàyyi loolu, ubbi beneen bi nga xam ne mooy insurrection bi nga xam ne yokkoon nañ ko. Ndax ñoom chaque fois buñ lay jàpp lu mu dee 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 liñ lay topp dana nekk ñaari mbir, du nekk mukk benn, parce que benn bi bu daanoo dañ lay bàyyi, dañuy galgal, dañuy dugal ñaar ba ñett bés bu nekk. Moo tax tey bi mu génnee chef d'inculpation yi, chef d'accusation yi mu teg Ousmane Sonko juróom-ñaar, ndax bëgguñu koo ñàkk, dañuy def lu bare ba sëkk ba mu diis, lu mu dee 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 dañ ko def ñaar. Bañ ko nee vol avec violence ak insurrection, bi mu xëyee tey waxul ci vol bi, ci insurrection bi la dugg. Comme démb ba muy def communiqué bi raccantal na insurrection, tey buntu insurrection bi la ubbi, dugal ci lu mat juróom-ñaari tuuma, taw yi ko nag, ndax léegi bind na, jàpp nañ ko, il faut que ñu wut lay. Ñoom dañ lay jàpp ba noppi nag soo ko xam lu ñu lay toppee. Ñoom bu ñu lay jàpp dañ lay jàpp ba noppi nag dem wuti luy layal jàpp gi. Te bu njëkk ci yoon dañu lay jàpp gannaaw ba ñu xamee li tax ñu di la jàpp, la nga def moom la ñuy xam ba loola jur jàpp gi. Léegi du loolu, léegi dañ lay jàpp ba noppi nag soog a dem jëkk wëri luñ lay tuumaalee ngir mën a layal jàpp gi. Démb ci guddi ak tey nelawuñu, procureur bi ñoom nelawuñu, ci guddi gi lañu liggéey. Li mu leen wan tey yëpp Génne ko, dagg fii, génne fee, film yëpp ci guddi gi lañ ko liggéey. Préparé wuñ ko, contrairement ak li mu wax naan waaw sàcc gi ñu ne dafa sàcc téléphone bi, loolu dañ koo layal, prétexte la rek, waaye lii pare woon nañ ko pour teg ko ci kaw ndodd Ousmane Sonko, donte génnewul woon ca jamono bi lépp xewee juróom-ñaari liñ ne moo ko def, liñ ko ji ñëpp 2021 ba léegi procureur ni ngi ci soog a wax, waaye mënoon na koo def ci booba wala mu def ko léegi. Li am solo mooy yoon daf ne bu dara xewee procureur moo war a toppaate. Topp gi nag dafa am app. App boobu tant que jeexul, procureur saa su ko neexee ci biir app bi mën na laa jàpp wala mu bàyyi la. Léegi procureur nag moo am li ñu tuddee opportunité des poursuites, mooy moom mooy xool ci sañ-sañam da lay topp wala du la topp ci lu mu jàpp ne deful nga def ko. Léegi nag def googu ngay def wala defuwul googu, moom boo ko defee dafa am app boo xam ne bu ko weesoo mënatu laa topp, waaye ci biir app bi moom saa su ko neexee mën na laa woo déglu la ci mu jàppale wala mu bàyyi la. Loolu la doon lay tey ne moom am na sañ-sañu léegi nag jël li Ousmane Sonko defoon, li mu ne moo ko def, Ousmane Sonko deful dara, moom moo tuumaal Ousmane Sonko ne ñi fi dee Ousmane Sonko moo leen rey, ñi fi génn xeex Ousmane Sonko moo leen génn xeex, Ousmane Sonko moo jël ay fetal jox ko ay nitam ne leen dem leen ci palais bi génn Macky Sall. Ay waxam na de, lii lépp moo ko wax, li mu wax yëpp dara amu ci. Dafa sosal Ousmane Sonko ba fees dell, comme ni ko Bassirou Gueye sosale woon ba fees dell, comme ni ko Amary Diouf sosal. Ñoom dañuy sos rek parce que dañ leen di jox ne leen wax leen lii ak lii ak lii ak lii ak lii, ñu leen ko wax loo ñoom ñu di ko waxee noonu. Te ñi leen koy wax mooy Farba Ngom, Marième Faye Sall ak ñoom Ismaïla Madior Fall, ñi nga xam ne xamuñu état, ñoom ñooy sos ba noppi du dugal procureur yi, ñi nga xam ne ay juge lañ, ñu di leen fenloo, di leen wax la loo xam ne tegul fenn. Bi mu defee tey point de presse am, xawma conférence de presse, xawma lu mu ci doon, ba fen ay fenam, ba wax, ba jël ay layam, jël ab dossier monté ko ni mu ko monté, amul cohérence, baaxul. Tey ji bu fekkante ne woon mémoire la dañ ko rejeté, bu doon thèse dañ koy delloo ne ko sa thèse bi baaxul, plan bi baaxul, plan de rédaction bi baaxul, argument yi nga joxe amul cohérence, dafa am incohérence, ni nga wax fii indi fee événement 2021 nga justifié ko pour 2023, événement 2023 nga justifié ko dans un événement de 2022, li xew Kër Massar nga indi ko dugal ko ci beneen meeting fii, da nga ko jaxase. So voilà, il faut nga tëggaat sa mémoire bi baaxul. Moom magistrat bi ni mu ko defee baaxul, lay yi baaxul, amul cohérence, jury bi daf ko rejeté, mënul jàll, ça passe pas. Li tax mooy dañu koo taf yëngal ci guddi gi, waaye luñu ko, dañ ko jàpp ba noppi nag mu nekk nag tàng seen loxo, ñu ne nañu ut lay ci guddi gi, xëy suba joxe lay yi, mais préparé wuñ ko, bëggoon nañ koo jàpp waaye ñeme wuñ ko, xamuñu fu ñu jaar ba léegi nag biñ ne ko ciix démb nag ndax rëy orgueil, ñu ne léegi nañ ci profité nag ubbi buntu jéem koo téye, essayer xool ba xam. Jamono yi may wax ak yéen, Auchan Grand Yoff mi ngi tàng, Wakam ma ngay tàng, Auchan Wakam brûlé, Grand Yoff pareil, na lépp tàkk. Ni man su may live ngi taal sama xol bi day sedd, man moom nay tàkk rek, explosé, boum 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 boum, waaw leen góor, waaw kaaru guddi bi jóg na, kaaru bëccëg bi sànq yéen la woon, léegi kaaru guddi bi moo jóg, na fépp boy, na fépp tàkk, amul nelaw, amul selal, na tàkk rek, waaw leen góor, waaw leen góor, nii képp la. Góor day nekk góor, góor day saf góor, jigéen day saf jigéen, waaye góor du saf jigéen, góor du saf jigéen, jigéen du saf góor, góor day saf góor, jigéen saf jigéen, kenn ku nekk la nga doon moom ngay saf, man loolu laa xam. Léegi nag noonu la de, maa ngi wax de, waaye yéen ñi nekk terrain bi, acc na saf rek, na saf sap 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 sap, na boy rek, na takk, na saxaar, na bu amul nelaw, na lépp explosé, na Sénégal gépp jullootu. Léegi nag ba ñu defee seen tàppale tey ba génne dossier bi, ba procureur fen ay fenam, ñu ne léegi ci biir wax ji mu ne boucler leen dossier bi, daañu jël dossier bi léegi yónnee ko jox ko juge d'instruction bi pour mu entendre Ousmane Sonko. Xam wax na ko ne c'est imminent, dañ ko def léegi-léegi. Loolu ba mu koy def xamul ne su paree day am problème, parce que dañoo tëju ñoom ak Ismaïla Madior Fall ak ki nga xam ne mooy Ibrahima Bakhoum, le procureur général, moom mooy yore dossier bi. Ba dossier bi ngeen gis ni Ibrahima Bakhoum moo nekk ci kaw, Ibrahima Bakhoum moo def lépp, moo tappale. Ibrahima Bakhoum mooy ki fi gënoon bu yàggul procureur général bi di fen, ñaari procureur bu Pikine beeg bu Dakar bi tiim ko muy fen di fen, moom moo génne woon xaw ma force occulte yoo xaw moo fi defoon na fi Ibrahima Bakhoum boobu procureur bu mujj bi moo ko def, nan ko sàngara boobu nga xam ne caga dong lay wër. Ibrahima Bakhoum moom moo nekk ci kaw dossier bi, moo ko defar, mais defar bi baaxul, jox ko kii am du kii Abdou Karim Diop, kii Du dara ci tubaab yi làkk, tubaab yi jub sax mënu ko. Gis nga ma ngay pëyi pëyi ca kaw chaise bi mu toog sax mënut a toog, taat yi dafa mel dafa am taab ndax tiit. Ibrahima Bakhoum ma nekk ci kaw. Ibrahima Bakhoum mooy procureur général, mooy wax ak Ismaïla Madior Fall. Ismaïla Madior Fall mooy wax ak Macky Sall ak Antoine Diome. Macky Sall la, Antoine Diome, Ismaïla Madior Fall. Bu ñu paree, Ismaïla Madior Fall transmettre ki nga xam ne mooy Ibrahima Bakhoum, procureur général. Léegi-léegi Ibrahima Bakhoum, procureur général, ak Ismaïla Madior Fall ak Antoine Diome ñooy seq téléphone, def réunion, nas li ñuy nas. Suñu paree nag, justice ak intérieur ñoo koy nas. Bu ñu nasee ba noppi nag, bàyyi ko Ibrahima Bakhoum, procureur général nag. Léegi moom mooy def la mise en œuvre, moo koy formaliser, wàcce ko nag, jox ko ñi nga xam ne ñoo ko war a def, muy le procureur de la République. Procureur de la République, procureur général moo nekk ci kawam. Procureur général mooy le chef du parquet de Dakar, Dakar région, Dakar, Dakar Pikine, tout ça mooy chef du parquet. Le procureur général mooy wax ak ministre bi, ministre mooy wax ak Macky Sall. Noonu lañ koy toppee ñëw. Moo tax lii mu wax, procureur de la République, li mu wax yëpp ci Ibrahima Bakhoum la jóge, procureur général. Ibrahima Bakhoum dañ ko commande lañ ko jox. Macky Sall moo ko jox commande bi ak Marième Faye Sall ak Farba Ngom. C'est une commande politique. Foo ngeen xam état ni mu doxee. Moo tax ma leen bu ngeen ma dégloo di ngeen yeewu, di ngeen xam état. Man su ngeen ma déglu da ngeen di dem ba da ngeen di xam état. Lu ci nekk da ngeen di xam nuñ ko organiser structurellement, kenn ku nekk luy sa liggéey, kii lan la, kee lan la. Da ngeen dem ba yéen ñëpp état dootu nekk kumpa, ndax état di ngeen ko war a xam yéen, ndax yéen la ñeel. Mais dañoo tabax état boo xam ne yéen askan wi tax ñu tabax état, def ci ay milliards, xamu leen luy état, kenn jàngalu leen état. Ñoom bëgguñu ngeen xam état, bëgguñu kii. Da ngeen di jékki-jékki ñu ne procureur mu wax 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 dem yoonam. Wax na tey ay français ba nar a jóg, ñu ne ko waaye il faut nga wax olof. Olof yi mu làkk ak li mu wax ci tubaab bokkul, parce que ñoom waxuñu ak yéen. Tubaab bi la ñuy waxal ak adduna biy déglu, ñoom la ñuy layal, mais layal luñu leen yéen sénégalais yi, weguñu leen, faalewuñu leen, ndax jàpp ñu leen ay nit. Moo tax suñuy wax duñ ko waxee wolof. Bu ngeen dégloo Abdou Karim Diop, procureur de la République, ba mu waxee ci li mu wax ci français bokkul ak li mu wax ci olof. Olof ba da koo tënk, waaye français bi moom da koo faram fàcce ba mu leer, ndax tubaab yi lañuy déglu la ñu gën a teg ay nit ak seeni daan ak nax yi ñu war a nax tubaab bi. Tubaab yi lañ doon waxal, moo tax ci tubaab la ñuy làkk ba mu leer. Waaye yéen sénégalais yi làppato yi, ñoom duñu wax ak yéen olof yu leer, duñ jël seen tànk, dañ koy tënk. Ba ñu paree nag tey ñu bëggoon a laxas dossier bi, tënk ko taf taf taf, comme juge d'instruction yi, premier, deuxième, troisième cabinet ba neuvième cabinet, 13e cabinet, xaw ma la, ñoom ñëpp ñi ngi déglu, xam nañ ne lii ay fen la, te fen yaa ngi bëgg a ëpp nag. Ñoom ñëpp magistrat yi xam nañ ne nag ca dëgg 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 nag ñii nag dañoo ëppal nag. Boobu ba léegi ñu ngi ànd ak ñoom, jàpp ci gone yi tëj dossier Mame Mbaye Niang ñu ànd ceeg ñoom, dossier dégg nga maam Adji Sarr ñu ànd ak ñoom, donte lépp ay fen la. Waaye nag bii yoon nag, yéen a ngi bëgg a ëppal nag. Yéen nag dafa taxaw nag, dafa jot nag ñu taxaw nag, dégg nga maam nag, defante ko yéen nag. Seen dossier bu bon bii ngeen monté, fen ci ay fen toy xepp, sàcc téléphone ak yooyu, man duma ko dugg. Ñoom ñëpp magistrat yi kenn ku nekk na man duma ko dugg. Moo tax moom procureur sànq ba muy wax ak yéen annoncé na leen ci biir wax ji ne Ousmane Sonko dañ koy ngurfaan léegi, suba pare jébbal ko juge d'instruction bi, mu déglu ko, defal ko mandat de dépôt, léegi mu dem tëddi kaso. Loolu leen wax, loolu ngeen dégg yéen ñëpp ba ku nekk di ko posté, te demeewul noonu. Loolu la bëggoon, mais dañ ko lànkal. Déglu leen baax li ma leen wax, dañ koo gàntal ba mu noppee ba ñu dugg tëju, jël dossier bi jox ko juge du premier cabinet. Maham Diallo lañ jox dossier bi, mu lànk ne du jël dossier bi. Maham Diallo nee na dossier bi du ko jël, dafa lànk. Dama ne ba jamono bi may wax ak yéen ña ngay werante dossier bi, ku ñu ko jox ci juge d'instruction yi mu delloo leen ko, ne leen ñun dossier bi jëluñu ko, bu ñu ko kenn jox. Déggu leen ma de, ñoom ñëpp a lànk. Ñu ne lan? Man dossier bi Maham Diallo nee na dossier Adji Sarr bi li ma ci daj man, bu ma kenn joxati dossier bu Ousmane Sonko nekk. Dossier Ousmane Sonko laax bu tàng la, amul kenn ku ko bëgg. Boo leen doon jox Banque mondiale ak or bi nekk ci àdduna bi yëpp suur nañu. Maa xam dafa feebar ba jamono, Maham Diallo dafa feebar, dafa maa xam dossier Adji Sarr ba léegi wéru ci. Maa xam dafa feebar, maa xam jeex takk ke maa xam boo ko gisee da nga naan kii day yelwal. Maa xam moom àddunaam futi na. Moom lañ bëgg a jox dossier bi, mu taxaw lànk, nee na moom dee ko gënal mu jël dossier bi. Ñi ngi koy forcer nag, ñi ngi koy napp, ñi ngi koy xoqatal, ñoom Farba ñëpp a ngi wax, Mais dafa taxaw lànk ne man jëluma dossier bi parce que lii ay tappaleel. Newoon naa leen Ousmane Sonko bagaanu laax bu tàng la. Boo toggee sa laaxu sànqal, sànqalu, nu mu tudd sax, laaxu sànqal bokkul ak laaxu araw. Laaxu sànqal moo gën a, laaxu araw tàng na, mais laaxu sànqal moo gën a tàng. Laaxu sànqal dafa tàng jëpp, soo ko yàkkee ci sa bagaan ni bëgg koo daal di koy bëgg koo jiroo, boo ko tegee ñu foqale ñu bëgg koo jiroo, boo ci dugal sa loxo mu di la lakk. Ousmane Sonko laax bu tàng jëpp, laaxu sànqal bu tàng jëpp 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 bu ñu soog a yàq ci ab bagaan la, kenn du ko jiroo. Maa xam dañ ko saraxe fu ñu toll nii day lëpp lëppi, mais moom nekkatul maa xam ma ñu xamoon, moom addunaam yàqu na, ñu bëgg koo sëfaat li mun leen du ma ko def, maa lànk sax, yéen da ngeen maa bëgg a jekkali. Léegi nag jafe-jafe boobu lañ am, comme procureur annoncé na ko ne dañ koy pare léegi ak ñoom, xam nga taf yëngal la, parce que wuru woon demee noonu sax. Li waxoon na am mooy ba ñu téye Ousmane Sonko accusé ko, mais ñoom Ousmane Sonko pare nañ dossier yi, defar nañ lépp te kenn entendre gu, maanaam dañoo jiital mbir yi, dañ koo juutal. Boo gisee dossier bi ni ñu ko defee sax, bu ñu attaqué seen dossier bi yóbbu ko def ci ay observation avec un bon avocat de la défense qui est très procédurier, mën na am ay exception de nullité ci seen procédure. Xam nga droit du pénal, droit du civil. Un bon avocat, les meilleurs avocats, ce ne sont pas les pénalistes. Les meilleurs avocats, ce ne sont pas les avocats du civil. Les meilleurs avocats au monde, ce sont les avocats de procédure. Procédure mooy droit. Droit li ci gën a jafe mooy procédure, mooy li gën a compliqué en droit. Avocat bu la gën a dégg procédure moo la dàq, moo la gën a dégg droit. Kon li ñu def nii rek dafa annuler déjà seen li ñu doon def yépp. Ni ñu ko defee baaxul. Affaire bi dafa war a am ay tànk, bopp bi nekk ci kaw, ñu jël bopp bi teg ci suuf, yëkkati tànk yi ci kaw. Kooku boo demee tribunal da nga koy faxas mu taxaw fële ndax baaxul. Les exceptions de nullité moom la ñuy wax en droit, les exceptions de nullité mooy lépp looy def ci yoon, li ngay topp dafa am noo koy toppee. Tuuma gi ngay teg nit ki dafa am nu ko code pénal ak code civil définir ne lii mooy sàcc. Sàcc, sàcc, vol. Daf vol du ni ngeen koy déggee de. Vol, boo bëggee xam luy vol ci wàllu droit, da ngay dem ubbi code pénal ba, dem ca article bay wax ne lii mooy sàcc, lii mooy vol. Loolee nag ngay jël xool ndax lii nga ne Ousmane Sonko moom la def méngoo naag la code pénal ba wax, nga mën a def ce qu'on appelle la qualification de l'infraction. Fexe ba li ngay tuumaal nit ki méngoog li code pénal bi wala code civil bi prévoir, mu nekk loo xam ne day dëppoo, nga soog koy teg ci ndoddam. Waaye boo ko jiiñee loo xam ne dafa xaw a nuroog li nga jàpp ne moom la yoon fàggu ne ku ko def ñu daan la, nga taf yëngal ko te leerul. Bu ñu demee ba ci biir, avocat bu baax danaan yow li nga tuumaal sama client bi ne moom la def bokkul ak li nga ne moom la def, ndax li nga ne moom la def te mooy sàcc, mooy vol, boo demee ca code pénal ba nii ak nii ak nii la ko taarifee, maanaam la ko définir, maanaam la ko tekkee, te yow li nga wax du vol. Ousmane Sonko volé wul. Këf téléphone ku jigéen ku koy photo, c'est pas du vol. Ba noppi ne ko ubbil téléphone bi ma génn sama image yi nga fa jël, kooku sàccul. Kuy sàcc da ngay làqatu. Vol mooy nga jël mbiru nit koo xam ne moomoo ko, nit moo ko moom, nga subtiliser ko, nga jël ko te yëgu ko, nga jël ko yóbbu ko te moom yëgul na jël nga mbiram. Loolu mooy sàcc. Ousmane Sonko deful loolu. Kon da ngay gis ne ñoom dañoo am problème mu définir, problème mu faram-fàcce, problème mu taarif, problème mu li ñu naan moom. Mais li ko waral mooy yàkkamti ak bëgg a lor doomu jàmbur. Moo tax duñu jël temps pour togg la ñuy togg ba mu baax, parce que duñu dox ci xam-xam, dañooy am commande politique, ñu parax paraxee ko, duñu def ci xam-xam.
Léegi nag dañu am problème parce que avocat yi xam nañu lii, juge yi xam nañu lii ay tappale la, ni ñu ko nasee baaxul, tuuma yi amul firnde, lii lépp coono lay doon ci ñoom parce que dossier Ousmane Sonko moom laax bu tàng la, ñoom ñëpp lànk nañ. Maham Diallo ak Mamadou Seck ak ñoom ñëpp nee nañu ñoom sonn nañu, seen njaboot yi sonn nañu, dundatuñu, seen mbokk yi fitna ji ñu nekkee, Macky Sall ak Marème Faye Sall ci Farba Ngom lakkal nañu leen, seen àdduna yàqu na, ñoo lànk, bañuñu ko leen dàq, bañuñu xuloo, bañuñu xeex, bañuñu génn ay fetal, mais dossier bi ñoom duñu ko jël. Léegi nag ba loolu amee nag ñun nañ ko dàq, nit ñaa ngi ñuy xaar. Procureur nee nga dañuy jàpp Ousmane Sonko léegi yóbbu kaso, yaa ko wax ci sa conférence de presse, nit ñaa ngi ñuy xaar, gars yi bañ nañ loolu wërte feeñ. Léegi nañu wax ne léegi pousse nañ ko fii ak altine à 11h. Dàq bi ñu ko dàq pour jël temps ci week-end bi jéem a xool nu ñuy lijjantee ak kan lañ koy jox ak koo xam ne dañ ko digg ay kër jox ko ay milliards, fexe ba am koo xam ne kenn ci ñoom dana ko mujj nangu ñu jox ko dossier bi pour mu traité ko, pour mu yore ko. Fu loolu la ñuy wër, dañuy wër ku ñu jox dossier bi parce que waajaluñu ko, waajaluñu ko. Te juge bi am na sañ-sañu boo ko joxee dossier boo xam ne bëgg koo jël, su ko neexee rejeté ko, su ko neexee delloo la ko. Juge d'instruction yi, ce sont des juges indépendants, ce sont des magistrats donc du siège, ce ne sont pas des magistrats du parquet, ils sont indépendants par rapport donc au parquet. Am nga sañ-sañu nga jox leen dossier, ñu dessaisir ci dossier bi, delloo la ko, nee duñ ko jël, ils ont le droit. Léegi nag loolu beneen problème la. Mais lii ma leen di wax yépp nag, dama leen koy wax pour ngeen xam. Waxuma leen ko pour ngeen tëddi nelaw, waxuma leen ko pour ngeen, dama leen koy wax pour ngeen xam, parce que kuy xeex da ngaa war a xam yaa ngi terrain bi di xeex, lu tax ngay xeex Ousmane Sonko. Kon li nga xam ne dafa lamboo li ngay xeex, muy Ousmane Sonko, muy tuuma gi, muy magistrat yi, muy li nga xam ne moom la ñuy mun muni complot bi ñu koy teg, yow mi nekk terrain bi war nga ko xam, ndax xam gi ñu koy xam day tax nga yokk sa xeex, day tax nga gën a taxaw, day tax nga gën a xam ne xeex bi kat mi ngi dox, li nga bëgg kat mën nga cee am ndam, ndax kat yaa ngi ci terrain bi di taale ko toj, waaye ñoom ña ngay xuloo. Kon taal beeg toj bi na gën a bar, na gën a tar, na gën a metti, na gën a saf sap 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 sap, ndax ña ngay tojante bopp, ña ngay reyante. Moo tax ma di leen ko wax pour ngeen xam ko, waxuma leen ko pour ngeen tëdd nelaw, dama leen ko wax pour ngeen gën a génn xeex. Kon loolu mooy première information bi ngeen war a xam, que ñoom dañoo am jafe-jafe pour kenn ku ñu dénk dossier bi ci magistrat yi, juge d'instruction yi. Loolu moom xam leen ko bis na ko tey. Kon na gën a metti, na gën a saf. Ñaareelu mbir bi nga xam ne moom laa leen bëgg ngeen xam ko, xam nga ñoom dañuy fétiche, yàgg naa ko wax, dañuy xërëm, dañuy fétiche, ay féticheur lañu, duñu ay gëmuñu Yàlla. Ñoom gëmuñu Yàlla, gëmuñu alxuraan, gëmuñu sell. Li ñu gëm mooy fétiche, xërëm lañu def, dañuy xërëm. Marième Faye Sall, Oumou Diallo ñu ko jël, Macky Sall, xërëm lañu gëm, xërëm yu bon lañu yore. Lu ñu am ci àdduna xërëm moo leen ko may, du seen njàmbaar, du seen njàng, du seen njub, du seen baax, du seen ragal Yàlla, xërëm moo leen may lu ñu mën a am. Xërëm yi leen ko mayoon nag, xërëmee dañoo aj seeni kook, raxas seeni leget, dem seen yoon, bàyyi leen fi. Lañu digale woon ak xërëm yi, xërëm yi defal nañ leen ko, agsi nañ terminus, xërëm yi dem leen seen yoon, ñuy lekk seen xaalis a fi des, waaye seen xërëm jeex na. Lii ñu def nag dañ cee laxas xërëm, laxas ci ak njabar, dugal ko ci biir réew mi, takk sénégalais yi, ngoot leen ba kenn du jóg. Ñoom loolu mooy seen bëgg-bëgg, loolu lañ def. Est-ce que loolu am na wala amul? Est-ce que réussir nañ ko wala réussir nañ ko? Loolu Yàlla moo xam. Parce que njabar ak xërëm moom dafa yàgg, même Makka dafa amul seytaane. Te loolu yëpp njabar ak xërëm yëpp yëfu seytaane kese la, yëfu iblis seytaane kese ak nit yu tàbbi safara, nit ñi nga xam ne ñoom seen ëllëg mooy safara, ñoom ñooy dox ci loolu, ñoom Macky Sall ak Marième ak Oumou Diallo, shirk ak xërëm, ñoom ci loolu la ñuy dox. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu, subhanallah, Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu, ndax dee tàbbi safara lépp ko gën. Mais ñoom nag, ñoom ñii ñu ko seqal, ñu nekk ci bopp réew mi, Farba Ngom ak Marième Faye Sall ak Marième, lu ñu def daañu ci dugal xërëm, deret, pour lan? Jéem a noot nit ñi, jéem a askan wi lumb nga téye leen, mënut a nekk. Askan wi lumb kenn mënu ko téye. Léegi nag ñoom dañoo def seeni xërëm, seeni fétiche, fexe ba takk sénégalais yi, ndaw ñi, ba kenn du jóg xeex.
Ndax ñoom ndaw ñi moo leen jaaxal, xeex bi moo leen jaaxal. Ñu ne Sonko bu ñu ko bëggee nappaaje, il faut que ñu téye ndaw ñi ba kenn du xeex. Def nañ seeni xarfa fuufa, def seeni yëf. Waaye xam nga ñoom seen bopp la ñu xam ak seeni pexe, waaye xamuñu ñi ñuy xeexal lu ñu làmboo ak lu ñu toog. Ñoom ñi ngi seeni mbir, ñun ñoo ngi suñu mbir. Dégg nga de? Qul ya ayyuha alkafiruna la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidu ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum diinukum waliya diin. Mooy lii may wax. Ñoom ñi ngi ci seeni mbir yu ñu xam, ñun tamit ñoo ngi ci suñuy mbir yu ñu xam. Ñun ak ñoom bokkuñu diine. Léegi ci suñuy pexe ak ci suñuy mbir yu sell nag, parce que ñun fasuñoo yéene àdduna ak li ci biir, fasuñu ci yéene ut leen, parce que dëgg lañ bëgg, mooy alxaq, mooy li Yàlla gërëm, ci loolu la ñuy xeex pour mu taxaw. Dëgg googu nag mënuñu koo utee ay ak lu Yàlla falax. Dëgg googu duñu ko utee mukk lu naqari Yàlla, lu neex Yàlla dong lañu ko utee, lu dagan. Lépp luñ ci def day nekk lu dagan. Accident wu barki démb bi, loolu ay sacrifice la. Oto bi daanu foofu ci Louga foofu, ñoom seeni mbir la. Ñoom bu ñu bëggee suba suba dañuy rey 50 personnes ci ko tali bi. Seen fétiche yi mën nañoo rey ay nit. Ñoom dañuy rey fam yoo xam ne bu ñu ko defee oto yi day culbuté, oto yi pneu bi day toj, oto bi day tali fële, ay bakkan daanu. Ñoom dañuy soxla ay deret di rey ay nit. Am nañ yooyu possibilité, xam naa leen bu baax, xam naa li ñuy def. Léegi nag fi nga xam ne foofu la ñuy defee fétiche yi mooy benn këru Marème Faye Sall bu nekk Tëngéej, fa la jël benn kii dugal fa féticheur yépp. Am na ñu nekkoon biir Dakar, ñu nekkoon ci ay hôtel, am na ñu nekkoon ci ay kër yoo xam ne Moustapha Diop a koy gérer. Léegi dañu jël ñu bari léegi yóbbu leen côté Tëngéej, ñuy kuruse ki dinañu dugg ci di nax Marème di lekk xaalisam. Bon, on ne commence pas un combat dès demain. Ça, toi, tu es un top. Ñun, on se bat la nuit. Aïssatou Seck nga ay commencer le combat dès demain. Bon, léegi toogal ci biti di ñu déglu, mootoo bind yow. Wax ji moom ko boo ko fexee ñun dañuy xeex guddi bëccëg ngay wax dès demain. Yow moom topp nga, feeñ nga, waaye du too ko fi waxe. Léegi dañu am ay secret yoo xam ne tamit ñun suñuy mbiri bopp la. Dama leen koy wax fii ngeen jëfandikoo ko, te lii may wax na ko ñëpp def. La tax fa ñu ko jëlee, man ñun fi ñu ko jëlee duma leen ko wax, waaye bu ngeen ma wóoloo def leen ko. Mooy sénégalais bu ne su ko manee na jëm jëndi xorom, jëndi poobar. Xorom ak poobar laa wax de, xorom ak poobar yu seerul de, xorom ak poobar seerul. Papa yeeg yaay yeeg koñ beeg ñëpp ngeen jëndi xorom ak poobar, ngeen jaxase ko ba mu jaxasoo, ngeen génn ci mbedd mi sotti ko, suy ko ci mbedd mi. Fu ab làmp, poto làmp di tàkk nga suy ko ca, moo gën ca watu poto làmp yi, watu poto làmp yi ngeen suy fa xorom ak suukar bu ñu jaxase, suy ko ci mbedd yi Ndakaaru yi, mbedd yi Sénégal gépp. Xorom laa ne ngeen jël ko ak poobar ngeen jaxase ko suy ko ci mbeddi Sénégal yépp, rawatina fu am ay poto làmp ci wattu mbedd yi ngeen suy ko fa. Loolu mooy toj seen xërëm yi ñoom. Xërëm yi ñu def ba jàpp ñu baree bari, tënk leen ba ñu bari bëgguñoo xeex, ñu bari bëgg nañu xeex, bëgg nañu Sonko, pare nañu pour xeex, ñi ngi jooy waaye dañ leen a téye ba ñemewuñoo jóg xeex. Xorom ak poobar bu ngeen jaxase sotti ko ci mbedd mi moo koy faj. Boobu mooy benn, ñaari secret laa leen jox, boobu mooy benn bi. Xorom ak poobar, du sel et du poivre mélangés, dispersés dans les rues du Sénégal, plus particulièrement si possible à côté des lampadaires lumineux. Que tout le monde le fasse rapidement. Na ko ñëpp def, lu mu guddi guddi suba na ñëpp xëy Poobar ak xorom jaxase sotti ci mbedd mi ci wetu poto lamp yi. Na tas. Na Sénégal gépp saf poobar ak xorom. Mooy benn. Ñaareel bi, yéen diaspora bi ak ñi nekk Sénégal, képp ko am moyen na nga yónnee xaalis Sénégal. Diaspora bi, ñi nekk Sénégal te am ay moyen, na ngeen jënd ay saaku gerte, gerte yoo xam ne gerte xott, waxuma gerte kemb de, gerte boo xam ne décortiqué guñ ko, de l'arachide en coque, gerte bu am xott. Benn saaku, ñaari saaku, ñetti saaku, ku nekk lu mën a jënd na ko jënd. Ku nekk li nga mën a jënd fi sa doole tollu, jënd ko, nga saraxe ko. Te boo koy saraxe, na nga ko jox ñi nga xam ne dañoo ndóol, ñi nekk ci àll bi. Xam nga jamono bii may wax dafay war a taw, dund bi jafe, lépp cher, baykat yi bayaguñu, amaguñu li ñuy bay, ñoragul, dund bi dafa cher. Nawet bi bu duggee dund day cher. Nawet bi ñu nekk ci àll bi sonn nañu, amatuñu lu ñu lekk, surtout ñu nekk ci àll bi, àllu Saalum bi, àllu Fatick bi, àllu Njàmbur bi, àllu Kajoor bi, àllu àll yi nga xam ne dafa wow, dëkk yi ay Maatam, dëkk yooyu xam ne dañoo wow, Kajoor ki Njàmbur ki Bawol ak yooyu, dëkk yu wow yooyu ak Saalum nga xam ne day tàng, nit ñi dañoo sonn fi mu toll nii, parce que li ñu amoon yëpp def nañ ko ci suuf si di xaar mu taw, dañoo sonn. Jënd leen ay saaku gerte, ngeen def ko ci ay paan, natt ko ci ay paan, saraxe ko. Ay sarax dong laa leen digal. Waxuma leen ngeen saraxe pour def lu bon kenn, defuñu lu bon kenn, waaye mën nañu saraxe ngir fàgg, ngir dàq musiba. Loolu Yàlla moo ñu ko digal, lu dagan la. Jënd leen gerte yu am xott, de l'arachide en coque, ku ci nekk benn saaku, lu waaye mën a jënd def ko ci ay paan wala nu mu toll, nga sarax ko miskin yi nekk ci biir réew mi. Waxuma ñu nekk Ndakaar, donte am na Ndakaar ñu sonn, mais ñi nekk ci àll bi ñoo gën sonn. Ci ngeen yabale yónnee na leen, defal leen moom, def ko ay paan, ngeen saraxe ko, yéene ci seen yéene. Yàlla nañu Yàlla musal ci Macky Sall, Yàlla nañu Yàlla musal ci nguuru Macky Sall, Yàlla nañu Yàlla atteeg Macky Sall ci nu mu gën a gaawee, ak képp ku ànd ak Macky Sall, Farba Ngom ki Marième Faye Sall ki Moussa Fall ki Antoine Diome ki ñoom ñëpp, ngeen def yéene ci saraxe gerte googu, waaye ngeen def ko ci wisaare poobar beeg xorom bi yëpp. Bu ngeen koy def, na ngeen ci def seen yéene, Yàlla atte ñoom musiba gi ñu teg ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla xëpp ci seen kaw balaa yàgg ci nu mu gën a gaawee. Ngeen wasaare saraxe seeni xott, seeni gerte xott. Lii may wax nag du mooy régler xeex bi de, doo ko def ba noppi dem jaaxal na du ma xeex de. Da nga koy boole xeex bi, lépp looy def da nga koy boole xeex bi. Xeex bi moom mooy xeex bi moom du dakk, mooy ventilateur moom day tourner rek, mooy xandal gi day tourner rek. Lépp booy saraxe da ngay xeex de, ndax saraxe kese da ngay saraxe ba noppi nag nekk ca waar wa, da ngay ñaan ba noppi nag nekk ca yoon wa, ñaar yëpp ngay boole. Mariam Diagne, cette fois-ci, je ne suis pas d'accord avec toi. C'est très bien. Alors, Mariam, pourquoi? Ça m'intéresse, ça. J'ai bien envie de savoir pourquoi Mariam n'est pas d'accord avec moi. Tu ne peux pas être d'accord avec moi sur tout, parce que je ne suis pas un saint, je ne suis pas un prophète. Donc, que tu ne sois pas d'accord avec moi, je trouve que c'est normal. Mais j'ai envie de savoir pourquoi Mariam Diagne, tu n'es pas d'accord avec moi cette fois-ci. Ça veut dire qu'il y a des fois où tu es d'accord avec moi. Bon, rapidement, après, nous avancer, parce que ça m'intéresse de savoir. Yaa ko bind. Nee na Aïssa Diallo nee na waa léegi prof léegi da ngay gisaane. Non, man dama leen wax damay gisaane. Man gisaane, xam nga gisaane mooy lan? Mooy ki leen wax ne suba lii mooy xew, gannaaw suba day taw. Man defuma gisaane, loolu dafa xarab. Xam nga sénégalais mooy li wax déggu leen wolof. Gisaane mooy kii gis li ñëwagul. Est-ce que loolu laa fi def? Est-ce que dama leen wax suba ak gannaaw suba lii may xew? Loolu Yàlla moo ko xam. Man tooguma ci place Yàlla, man gisaane wu ma de. Gisaane, xam nga gisaane mooy lan? Mooy ku leen wax lii xew suba ak gannaaw suba. Loolu man ñemewu ma ko, dama ko ñeme. Yéen olof yi ngeen di làkk sax dafa garaaw, damay gisaane. Subhanallah, Yàlla ma Yàlla musal ci gisaane. Subhanallah. Ah, man du ma gisaane, subhanallah, Yàlla ma Yàlla musal ci gisaane. Ils n'ont pas compris quoi. Xam ñoom dañoo jaxase, mais yooyu c'est normal. Am na ñoo xam ne question sémantique la, ndeysaan. Sénégalais yi ñu bari xamuñu, lépp dañ koy jaxase. Waaw, loolu lii tamit problème la yu sérieux yoo xam ne il faut que ñu dem dox ci xam-xam, lu ci nekk ñu faram fàcce ko, définir leen ko, tegtal leen ko ba ngeen bañ a jaawale mbir yi. Parce que maa ngi wax ni ki ne damay gisaane te li may def du gisaane, donc gisaane leneen la. Kon moom tamit am na lu ñu ko war a jàngal, lu mu war a xam luy gisaane ak lu du gisaane.
Subhanallah, gisaane kooku bokkaale Yàlla la, dama ko ñeme. Gisaane man du ma jaayil nag, dofuma nag, xam naa li Yàlla gërëm ak li Yàlla tere nag. Gisaane, subhanallah. Man nee naa da ngeen di ñaan, da ngeen ne dégg ma ne da ngeen di ñaan, jël leen sarax ngeen saraxe, ñaan ci li nga xam ne musiba bu nar a dal ci yéen. Loolu di gisaane de, loolu di ay Sénégal daal xam naa ni dem rek. Hein? Non, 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 ñun dañuy sellal de, ñun yooyu ndoxuñu ci yooyu. Ñun àdduna li ñuy xeex yëpp àdduna la pour mu baax, àdduna ak li ci biir. Bëgguñu ko am ci tooñ Yàlla, xalaatuñ ko nag. Yow, ñun dañoo gëm bisu penc. Waaw, man waaw, mu ngoog da. Donc samay wax dinañ ko teewlu bu baax a baax a baax. Amul lenn ci sama li gémmiñ luy génn loo xam ne dafa koy sànni noonu rek. Lu ci nekk mën naa ko layal, ndax man damaa am responsabilité sama bopp. Waxuntuma la yéen ñi may waxal, lu ma sañuto def loo sama bopp du ma leen ko defal. Li ma bëggal sama bopp laa leen bëggal. Li may bañ ci sama diggante ak Yàlla ci di ko tooñ, yéenewu ma leen ko. Lu ma dul def man du ma leen ko def loo. Du ma fekk lu xaraam ma di ko moytu di leen ko def loo. Loolu ak naafeq la. Aïssa Diallo nee na je préfère les prières, tu en avais parlé, mais c'est très bien. Kenn ku nekk ak li lay jig. Xam nga ñaan du ñëpp ko man. Xam nga prière, ñaan du ñëpp ko man. Ñaan moo gën a jafe saraxe. Ñaan niveau la, saraxe tamit niveau la. Saraxe moo gën a yomb ñaan, ndax ñaan moo gën a jafe. Ñaan mooy li gën a jafe. Léeg-léeg am loo xam ne mën nga koo ñaan pour moytu ko, fekk mën nga koo moytu ci sarax. Sarax moo gën a gaaw saraxe. Donc sarax bi mooy gën a gaaw parce que moo gën a yomb. Ñaan nag moom moo gën, waaye moo gën a jafe. Du ñëpp a mën a ñaan. Ñaan dafa am lu mu làmboo lu baree baree bare bare, du ñëpp a mën a ñaan. Waaye boo wóolee sa bopp mën a ñaan, macha Allah, macha Allah. Am na ñoo xam ne xam nañ seen bopp, wala ñu xam nañ ni ñuy ñaanee ba Yàlla nangu. Li ñu bëgg, ñaan geeg sarax gi ñaar yëpp dagan na, benn xaraamu ci. Saraxe ak ñaan, benn ñaar yi benn xaraamu ci. Damay jël oto bi, damay dox, nañ daje fañ jëm rek. Jubluwaay bi rek ci am solo. Mais bu ñu ko def baax na, ku nekk na def li mu mën ak li dal xelam. Waaye man bi yomb bi laa leen di jox mooy sarax. Kon lii bu leen ko bàyyi, bu leen ko fàtte li ma def, def leen ko, def leen, yittewu leen ko. Ku mën a ñaan na nga ñaan, ku mën a saraxe nga saraxe. Waaw, te sarax mooy ñaan, ñaan mooy sarax. Waaye loolu nag tolluwaay la, kenn ku nekk ak ni ngay déggee, du ma leen ko bañal. Waaw, amul différence ci man quoi, amul différence ci man. Waaw, gis nga, ñii ngi naan continuer, ñii ngi taxaw ci ñaan yi, kenn ku nekk li la yitteel. Lii rek mooy àdduna, ku nekk si la yitteel, kenn ku nekk nag li nga bëgg la nga bëgg ñu jëm foofu. Kii ngi wax lii di laaj, kee na ko continuer, kii ne man lii ma ñor, yéen ñëpp yéen a ngi déglu, waaye ku nekk ak li la ñor. Lii mooy àdduna, lii mooy compliqué, lii mooy àdduna bu jafe. Àdduna nag mi ngi nii nag. Waaye waxal continuer, man li ngay wax moom ma ñor. Affaire ñaan yi intéressé ma. Kenn moom ne ah waa ñaan man kër kër léegi nooy def? Marème mi ngi ci yaayam, du ñu tàqali ko. Njabar dong lañu xam, njabar. Ku ci dee tàbbi safara. Ñoom àdduna jaral na leen ñuy njabar, bu ñuy dee tàbbi safara ñoom. Ndax njabar bokkal Yàlla, doo mos àjjana jamais. Kon loolu mooy ñaareelu mbir boo xam ne bëggoon naa ngeen xam ko. Ñetteel bi mooy guddi gii may wax ak yéen, kenn warut a nelaw, kenn ci yéen warut a nelaw.
Soldat yaa ngi taxaw, gendarme yi ñoom ñëpp ñu ngi taxaw, dañu puus ayca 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 ayca, na bar na bar, na xeex bi gën a tàng, nañ yéeg ci niveau 2 bi. Ñoo ngi woon ci niveau bu njëkk bi, léegi ñu ngi yéeg ci niveau deuxième bi. Il faut que ñu yéeg ci guddi gi tey, accélérer xeex bi mu gën a metti, gën a tàng guddi gi yépp. Lu tax yéen ñi di ma déglu, ku ci dem tëdd ci matelas ngay tëdd, Ousmane Sonko ci ay karo yu wow ko nga lay tëdd ci guddi gi tey. Ndax ñoom nee nañ il faut que ñu toroxal ko, wàcce ko ca lalam ba, génne ko ca ay jabaram, génne ko këram ak teraanga yi ko Yàlla defal ak jàng bi mu jàng ak inspecteur bi mu nekk ak am këram, am ak jabaram, am ay doomam yëpp. Macky Sall ne ko dinaa la génne sa kër, génne la ci sa njaboot, yóbbul la ci néeg boo xam ne ci ay karo ngay tëdd, karo yi sedd guy na ràpp ci suuf. Jamono yi may wax Ousmane Sonko mi ngi ci ay karo tëdd. Yéen na ku ci mën a tëdd tey ci guddi gi nelaw, man moom du ma nelaw, mënuma ko. Yéen na xëy na mën ngeen, su ngeen pare mën ngeen tëdd yéen, mais man mënuma tëdd. Yéen ñi nekk terrain bi nag, yéen a tax may wax encore, amul nelaw. Guddi gi na fépp tàkk, na guddi gi yépp tàkk, na mel na bëccëg ci saxaar. Léegi li mu bëgg mooy toroxal Ousmane Sonko, humilier ko. Waaye Ousmane Sonko du ko ñuy toroxal, ndax Yàllaa ko defar baaxal ko, kenn mënu koo toroxal. Képp ku ko jéem a toroxal di nga torox. Te Macky Sall commencé na torox ak Marème Faye Sall, te ñun ñoo leen di toroxal, ndax ñoom ci seen biir ña ngay xuloo, Marème ak doom ja ña ngay xuloo. Ba Macky ne nekkatuma candidat ba léegi ñoom jubootuñu, ña ngay xuloo. Oumou Diallo léegi mu dee, dafa feebar ba dee ko dese Oumou Diallo ndeyi Marème, ndax lan xërëm ak fétiche. Seen matériel yi nga xam ne nag moom la ñuy xeexee, lu ci bari ñu ngi ko stocké Diamniadio. Boo demee ba ci watu stade Ablaye Wade ba, am na ay hangar yu mag a mag a mag a mag yu fa nekk, yoo xam ne ay chinois ñoo koy tabax, ñoo ko doon defar. Hangar yooyu fa lañ jël seen munitions yi, armes yeeg bal yeeg lacrymogène, lu ci bari fa lañ ko nëbb, na ko ñëpp xam. Hangar yooyu bu tàkkee, arme seen matériel yëpp ay tàkk. Li ma leen di wax nag, ci seen biir la génnee. Ñoom patriotes yi, soldats si nekk ci biir dans l'armée ñooy génne joxe information yi. Ñi ngi topp lu ñu def ñu xam ko. On a des infiltrés partout. Ñoom dañuy yónnee ay jigéen ñuy photo Ousmane Sonko, ay renseignements généraux. Ñoom ni ñu amee ay renseignements généraux, ñun noonu la ñu amee ay renseignements généraux ci seen biir di xam li xew jamono bu ne. Seen dépôt bi seen munitions yi nekk, lacrymogène yeeg munitions yi, bal yeeg fetal yi, fa mu nekk. Bu ngeen ñëwee ba Diamniadio, ci gendarmerie Diamniadio bi, caserne Diamniadio bi, xam ngeen fu mu nekk. Bu ngeen fa taxawee, moto Jakarta bu ngeen ne ko yóbbu ma Tunkara, mu yóbbu la Tunkara. Tunkara mooy lieu de, mooy bërëb ba nga xam ne fa la hangar yi munitions yi nekk. Jakartamaan yi nekk Diamniadio ci côté gendarmerie bi, ngeen fa fekk ne ko yóbbu ma Tunkara, mu yóbbu la Tunkara. Li gën nag mooy ngeen demal fa seen bopp, bañ a ànd ak benn jakartamaan, parce que ci wetu gendarmerie bi da mën nañ leen piéger. Jël leen seen yi moto bopp, dem defi repérage, dem ba ca foofa Tunkara, ngeen xam fi Tunkara nekk, xool yoon yi, xool caserne yi, xool ni ñu ko bind yëpp, ñu préparé leen benn assaut boo xam ne dañu fay dugg, jël munition yëpp, cocktail yi, jël lacrymogène yi, jël fetal yeeg bal yeeg yëpp, jëmale ko ci seen biir hangar yaa nga fa. Dinaa am photo satellite, dinaa am image yeeg yëpp, jox ko suñu commando yi, ñu dugg fa def fa opération commando. Du ngeen mucc de, mun leen ñoo làqatu ba rëcc ñu. Fu ngeen dugg ñu fekk leen fa. Yéen a ko sooke, yéen a fekk aw askanu lëmm, ngeen ne da ngeen leen di complot. Aw askan kenn mënu koo complot, ndax nit mënut a defal boppam lépp. Ñi ngeen seq nekk ak ñoom ci biir nguur gi, ci askan wi lañu bokk, dañuy wax li xew ak li ngeen namm lépp, dañ koy xam. Mu ngoog cité Sindia, foofu la exactement à côté. Am na ay hangar yu mag yu ñu fay def ci biir hangar yi, foofu lañu stocké seen lépp. Yow xam nga fi mu doon. Na ngeen fa dem def repérage. Ku am Jakarta dem fa photo ko, photo hangar yi, photo lépp, jël benn vidéo bu ndaw Génne ko, tasaare ko ci biir réseaux sociaux yi, ñëpp xam ko. Foofu la seen armes yi ak munitions yi nekk. Dem leen fa ngeen photo ko wala ngeen def fa vidéo, poste ko te bu leen ci feeñ. Daañ fa créer benn opération commando assaut, dugg fa jël fetal yi xeex ak ñoom, parce que ay dooméram lañ. Loolu mooy benn. Beneen information bi, njabootu Moussa Fall sànq nee naa leen ñi ngi ci caserne bi nekk biir Yaraax. Boo jógee Yaraax di dem Dakar, bala nga àgg Colobane, am na benn camp militaire bu nekk ci sa càmmoñ. Camp boobu mooy le bataillon de l'artillerie. BATAR, BATAR, bataillon de l'artillerie. Benn camp la boo xam ne mooy le bataillon de l'artillerie du ministère des forces armées du Sénégal. Ce sont les militaires. Foofu la Moussa Fall yóbbu ak njabootam, làq leen fa. Jamono yi may wax ak yéen, ña nga fa ci biir. Oumou Diallo dañ dagg tànk bi, c'est normal, tànk mënatul dox, ci puus-puus lañ ko tegoon. Dañuy dagg tànk yi, ñaari tànk yëpp lañu dagg ak loxo yi yëpp, boutique yi yëpp lañu dagg, parce que doomeraam la. Lu dal Sénégalais moo leen ko teg. Oumou Diallo, bu ko kenn yërëm, doomeraam la, ndeyu Marème Faye Sall, doome xaraam la, doom ju xaraam la. Léegi nag am na seen ndaw su ma dégg fan yi ngeen di wax ay waxam, bu nekk TFM di dal ci ko Ousmane Sonko. Am na seen ndaw sant Diallo bu nekk TFM, nu tuuti ndaw sant Diallo. Ça chauffe à Rufisque, très bien. Seen olan patati, très bien. Binta Diallo, Binta Diallo gelu Farba Ngom la. Farba Ngom a koy tumbux, tumbux Farba Ngom moo koy tumbux. Mi ngi dëkkoon foofu watu Medina, watu jumaa yi Malick Sy bi, ñooñu nga xam ne ñooy fa Macky Sall jullee woon. Am na benn rue bu dugg Medina, rue yooyu, rue yu ndaw yooyu, foofu la daan toog ci kër maamam xawma lan di fa jaay gerte caaf ak yooyu. Farba Ngom a koy tumbux, ci gelu Farba Ngom yi la. Moo tax mu dal ci Ousmane Sonko di ko yàq lu ne. Binta Diallo dossier Farba Ngom la, xawma ndax mi ngi koy tumbux ba léegi, parce que Farba léegi dafa am xaalis, léegi xam naa am na ñu ko gën a xees yi pooj, mais Farba koy mos. Binta Diallo jox nañ ma bulletin de renseignement moom tamit Binta, mais tey awma jot gi ndax dañuy xeex yooyu après la yooyu, mais ngeen xam ko. Ah, damay bloqué de, blocage rek, blocage. Li ngeen xam li ngeen bind, lu ngeen wax de, blocage rek. Lu ko fi def lu def rek blocage, yóbbu gétt ardo. Waaw, moom Guinée la jóge, guinéenne la moom, elle est d'origine guinéenne. Ci maam ji xawma ci yaay ji, mais moom mooy si ñooñu seen maam yi jóge woon Guinée, ñu di jaay gerte caaf ci koñ yi, ci angle Médina yi. Moom ci pëlu Guinée yi la bokk, Binta Diallo boobu. Wal faj la njëkkoon nekk di fa stage xawma wax, jox nañ ma daal bulletin, mais oo ma jot gi, dinaa ci ñëwaat parce que dañuy xeex fi ñu toll nii. Mu ne Farba Ngom awoon naa ko gis rue 17 angle 15. Voilà, foofu la Farba dafa daan ñëw exactement. Omar Thiam foofu la, rue 17 angle 15, Farba fa daan ñëw, foofu la daan ñëw di fa summi turki njaareemam, turki bi fa la daan wékk ko ci kaw yooyu. Dégg nga maam, di jonjanteeg Binta Diallo mi Farba Ngom.
Léegi nag Farba jël na ay doomam yóbbu leen Somone. Ñi ngi Somone, waa kër Farba Ngom yépp ñi ngi Somone. Daañ leen wax fan lañu nekk ci Somone exactement, localiser leen ba xam foofa, def fa assaut, def fa benn expédition punitive. Naa leen jox numéro Farba Ngom, jox leen passeport Farba Ngom, jox leen numéro passeport Farba Ngom, jox leen yu baree baree bare ci Farba Ngom, ngeen xam ne da ngeen koy géolocaliser fu mu nekk, da ngeen koy xam. Ñoom nee nañ dañ ñuy traqué, ñun tam dañ leen di traqué. Ñoo leen gën a bëndi fuuf, gën leen a wuyi fuuf, ëpp leen ay pexe. Léegi nag, ndax jamono bii may wax ak yéen, yéen a ngi may déglu may wax, ngeen di déglu, ñii di xàqataay, ñii di ree. Attention, attention, attention. Jamono bii du jamonoy reetaan, du jamonoy xàqataay, du jamonoy kaf, du jamonoy dégg nga maam comique. Nañu bàyyi yooyu, nañu bàyyi loolu te ñu sérieux. Jamonoy naqar la, jamonoy xeex la, jamonoy kanam gu fasu la, jamonoy getaru, jamonoy jóg takk ndig yi, jóg xeex. Ndax Ousmane Sonko mi nga xam ne moom lañu yaakaar ci suñu Sénégal gii, ci ay karo yu wow koo nga la tëdd jamono yi. Nañu respecté suñu bopp, warmal suñu bopp, jox ko cër moom Ousmane Sonko. Attention, attention, bàyyi leen poste yi xàqataay ak rek. Moo tax Binta Diallo waxuma leen ci lu bari, parce que jamono bi du jamono boobu, dama ko ci tëmbal nii rek, mais arrêtez ça, sérieux. Le moment est solennel, l'heure est grave, extrêmement grave. Arrêtons. Ma di leen woo ci guddik tey gi ci mobilisation bu exceptionnelle boo xam ne balaa jant bee fenk suba ci suba gi, incha allahu rabbi, ci fajar gi bu ñu xëyee Ndakaaru beneen xar kanam lay am bu bokkul ak bi nit ñi fanaanoo tey. Ndegam nit ñi daañu nelaw tey. Dama bëgg bu subaa bu jant bi génnee ba ñëpp xool Ndakaaru, ñu ne Ndakaaru gii ñu yeewoo bokkul ak Ndakaaru gi ñuy fanaanoo. Te loolu man ngeen ko yéen ndaw ñi, am ngeen détermination bi, am ngeen taxawaay bi, am ngeen fit bi, am ngeen xel mi, am ngeen pexe yi. Ngagne Demba Touré arrêté. Xam nga yéen, damay wax ak yéen mais da ngeen ma dul déglu. Wax naa leen ba tàyyi na ñun ñëpp la ñuy arrêté, mais xajuñu ci kaso yi. Bi ma leen nee daañu jàpp Ngagne Demba Touré mat na une semaine wala 10 jours. Pape Alé Niang jàpp nañ ko sànq, Ngagne Demba Touré jàpp nañ ko, ñoom ñëpp la ñu jàpp. Déglu leen li ma leen wax yéen, xanaa yéen du ngeen, xanaa yéen de, kon yéen de li ma leen, mais yéen ñaata yoon man xam bàyyi leen su may laaj ngeen naan jàpp nañu diw, jàpp nañu diw, ñëpp la ñuy jàpp, nañu préparé wu ñu jàpp ñu, mais ñun ñëpp xajuñu ci kaso yi. Moo tax ñëpp war a jóg xeex, ku xeexul daañ la jàpp, kon jógal xeex. Li may wax lu ma xam la. Ngagne Demba Touré dañ koy jàpp parce que bëgguñu mu mobiliser la GPS bi nga xam ne moom la ko Ousmane Sonko jox, la GPS, la GPS moom la ko Ousmane Sonko dénk. Bëgguñu ndaw yi Pastef fi jóg parce que boobu ba léegi kenn gisu leen, kenn déggu leen GPS, kenn déggu leen, xeexuñu. Boobu ba léegi déggu leen mukk ca may wax ma wax Pastef wala may wax GPS. Samay wax boolewuma ci Pastef, boolewuma ci GPS. Bu ngeen ma seetloo man su may wax ak yéen, man sénégalais yi laay waxal, waxuma Pastef, waxuma GPS, waxuma Modap, waxuma Modabali, waxuma man yooyu xawma ko, man dunduma yooyu, gëwuma leen, man gëwuma Pastef, gëwuma Pastef, gëwuma ñu nekk Pastef, man Ousmane Sonko laa gëm, ma jàppale.
Moo tax su may wax man sénégalais yéen laay waxal, man waxuma ay Pastef, man gëwuma leen ñoom. Bu doon ñoom rek Sonko dee na bu yàgg, billahi wallahi, bu doon Pastef rek Macky Sall mbankaan na Ousmane Sonko dee na bu yàgg. Ba ñu commencé xeex ba léegi da ngeen a dégg Pastef ay conférence de presse ak ay point de presse ak nekk ci réseaux sociaux yi di commenter. Ñoom bu doon ñoom Sonko fi daaw nañ ko bu yàgg ba suuli ko. Ñun sénégalais yi ñoo fi bàyyi Ousmane Sonko, ñun ñooy xeex. Moo tax samay wax du ngeen dégg mu ko ma ci wax Pastef ki ay GPS. Taluma leen, man dama leen a gëmul ñooñ, dama leen a weddi. Ñoom ay dóorkatu maxta lañu, ut ay poste bëgg a siiw. Ousmane Sonko fa la ñu toog ca kaw pale ba di nappaaje, loolu moo leen ñor, mais ñoom xeexuñu. Pastef am na doole ndax Ousmane Sonko moo am doole, Sénégal gépp ànd ak moom. Mais membre yi nekk biir Pastef amuñu doole, ñoom dañuy xaar Ousmane Sonko falu ñu falu noos, mais ñoom xeexuñu. Pastef xeexuñu. Abdou Mbow bi ànd ak Macky Sall moo leen dàq xeex ci politique. Mame Mbaye Niang bi ngeen di xas moo leen dàq xeex ci politique. Massaly bi ngeen di xeex moo leen dàq xeex ci politique. Politique da ngay toll foo xam ne soxlaatoo ñu nekk ci réseau yi di kanankane gi, ay xeexkat nga soxla. Massaly mën naa xeex, Abdou Mbow mën naa xeex, Mame Mbaye Niang mën naa xeex. Ñoom ñooñu dañ daan xeex ba dugg boîte vocale. Macky Sall ay xeexkat la àndal, Ablaye Wade ay xeexkat la àndal ba falu. Ousmane Sonko moo amul ay xeexkat ci biir Pastef, ay mboqat ñoo fa nekk. Parce que ñoom jàpp nañ ne politique xeex bokku ci, ay tappet lañu. Macky da leen a napp, xam na ko. Ñun ñooy xeex, ñun ñu nekkul bi Pastef, yoruñu carte de membre, xëccoowuñu ay poste, ñun ñooy xeex. Moo tax yéen laay wax ak yéen Sénégalais, yéenay sauvé Ousmane Sonko. Ba muy dénkaane boppam, dénkul boppam waa Pastef. Ousmane Sonko moo la gën a xam ne bu dénkee boppam Pastef dee na. Sénégalais yi yéen la dénk boppam. Kon bu leen toppatoo ay Pastef, bu leen xaar kenn, ndax ñoom ba coow li commencé ba léegi dégg leen, gisoo ci kenn waa Pastef, gisoo ci kenn, ñoom ñëpp làqatu. Ngagne Demba Touré bi ngeen wax dañ ko jëlee, da ngeen ko dégg mu wax démb ba léegi 24 heures Ousmane Sonko lu ci Ngagne Demba Touré wax, donte jàmbaar la, il est pertinent, mais dégguñu ko. Ñoom ñëpp Birame ak ñoom dégguñu ci kenn. Benn conférence de presse lañ bëggoon def, gendarmerie yu ngeen ko fi defee, kenn déggu leen. Ñun ñoo fi nekk di wax, ñun la ñuy dégg ñoom. Lay conférence de presse li ñu bëgg a wax yëpp, kenn ci ñoom mën a taxaw def live wax ko ñëpp dégg, le bureau politique a décidé ça, wala ñu def communiqué, mais déedéet. Fuite de responsabilité, kenn ku ci nekk ne du ma ko jël, damay ragal Macky daf may tëj, nañ ko defandoo, def ko defin woo xam ne duñ ko tudd kenn, dañ naan le bureau politique, mais duñ ne diw moo ko def, parce que lañ bëgguñu ko leen jàpp. Mais ñun ñooy assumer loolu ñun. Yéen toog leen def ay petits calculs sur le dos de Ousmane Sonko. Pour l'instant taluñu leen. Jaafaru intellectuel ñoo leen gën a nekk ay intellectuel 10 000 yoon. Mais ñun day am jamono boo xam ne bu ñu fa tolloo dañuy summi mbubb intellectuel bi teg ko ca sën ba, nekk ay bandi, ay wuyu, parce que ñu ko seqal ay wuyu lañu. Mais yéen amu leen fit, ay tàppe ngeen, amu leen formation politique, xamu leen politique. Politique affaire banditisme la avant muy nekk affaire intellectuel. Te bu ngeen nekkoon sax ay intellectuel yu de classe, mais intellectuel yoo xam ne bojo bojo. À toute chose malheur est bon. Li xew nii jàngat mu rëy la ci Ousmane Sonko ak ñun ñëpp. Dañ ci am ndam nag incha allah rabbi, parce que Ousmane Sonko du Pastef, sénégalais yi ñoo ko téye, ñoo ko bëgg te ñoo koy génn ci li lépp fal ko incha allahu rabbi. On passe à autre chose après. Ñu téye Ousmane Sonko démb ba léegi 24 heures. Ana Pastef? Abbas Fall, Birame Souleye, El Malick Ndiaye, Ngagne Demba Touré, ñoom ñëpp, ah ñoom ñëpp Pastef. Su jàmm amee ñu nekk télé yi ratatatatatatat, waaye su Macky génnee liif bi ñoom ñëpp ñu mel ne ay janax dugg ci seen pax yi. Li may wax c'est triste, mais c'est la vérité. Te man nag dëgg moo ma gën a lépp. Lu ma ànd ànd ak ñoom pour bëgg Ousmane Sonko am ndam, bu ñu defee loo xam ne deful dama koy wax comme ni ma koy dénoncé ci Macky Sall la keneen ak keneen. Personne ne paye mon café à part la vérité. Ngagne Demba nag c'est le moindre mal, man moom laa ci gën a apprécier, donte bi yoon kenn dégg ko. Mais Pastef dafa bari ay tapet, ay nit ñu amul fit, ay mboqat, parce que xamuñu politique. Dañu yaakaar nañ ñëw teg seen i deal, teg seen i stratégie, di jéem a jaay affaire yu kenn xamul, di jaay teg dil xel nit ñi, fekk nit ñi leen gën a yeewu fuuf ba noppi ëpp leen fit. Bu dee jotee nit ñi dañuy taxaw dee, te ñoom rek ñoom noos la ñu bëgg ak nappaaje ak jël ci xale yi di nappaaje, takk ay jabar yu dul jeex, teg fu ñu dem takk fa ay jabar, di wër si àdduna bi di voyager ak yeneen ak yeneen yoo xam ne c'est pas le moment. On y reviendra, mais pour l'instant yéen sénégalais lay waxal, Ba ma dalee wax ba léegi déglu ma moom, déglu leen ma waxi Pastef, c'est la première fois. Te foofu laay yem, du ma ci continuer. J'appelle les Sénégalais comme ni leen Ousmane Sonko wee woon, ñu jóg taxaw xeex xeex, buñ ci xaar benn responsable, buñ ci xaar kenn. Ñi nekk ci mbedd mi di xeex ñëpp duñu ay responsable, kenn xamu leen. Mais bu ëllëgee bu falu jotee, ñoom ñooy taxaw def seen bopp ci liste yi, nañ ñu fal par force, parce que fëgg seen dënn yi, maay responsable diw, maay responsable tel. Voilà, bu seddoo jotee ñoom ñooy seddoo, waaye bu xeex jotee doo leen gis, askan wi ñooy xeex. Waaye nag loolu lépp jël leen ko ngeen teg ko fële, bu leen ko jël, bu leen ko xalaat, bu leen ko boole ci xeex bi. Lu tax? Ousmane Sonko moo nekk en jeu, Ousmane Sonko la ñuy xeexal, yeneen yëpp bàyyi leen ko fële, ñu xeex ba Ousmane Sonko génn ci lii ba ñu samp ko, ubbi yeneen xeex yu bokkul ak yi. Parce que dégg ngeen fi may waxee, bii moom xeexu Ousmane Sonko la ak ñun ñoo ko ko amel, ñoo ko ko dig, ñoo ko war a xeex, génne ko, fal ko. Suñ ko falee nag, ànd ak moom nag ci yeneen i façon xeex yoo xam ne boobaa daañu leen wax yan xeex la ak nuñ koy xeexee ak kan la ñuy xeex. Réew mi mënoo fee politique te amoo fit, mënoo fee nekk yor ay projet di wax projet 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 projet, te yow projet bi pare woo pour dee. Don de soi, don de soi, don de soi, don de soi bi ñi def la don de soi amuñu carte Pastef, ñi def don de soi amuñu benn ndomba tànk Pastef. Yow nga nekk ci don de soi bi xëccoo ay poste reyante, te bu don de soi bi jotee kenn du la gis, nga ne loolu dañ koy bàyyi mu jàll di xas Macky Sall, mais yow kenn du la xas. Loo gënee Macky Sall? Don de soi bi ñi koy def mooy ñi amul benn ndomba tànk ci parti bi, ñooñu ñooy don de soi. Yow mi ci am ndomba tànk, yow da ngay làqatu ji ak say tànk. Ana Abbas Fall? Ana Abbas? Abbas mooy le patron de la coordination Pastef de Dakar gépp. Dakar mooy enjeu bi, fi leen téye Ousmane Sonko. Dakar waroon na boy tey. Ana Abbas Fall? Dama leen di laaj. Mooy nekk Dakar di buuma ko bummi, di yëkkati kii, di wàcc kii, di xas kii, di tëj kee, di am ay lobby yu muy créé. Kii sama waay la, man lay défendre, naa ko yëgat def ko ci liste bi. Kii daf may xeex parce que dafa bari lu muy kaas ci coordination bi, tel 19 arrondissement yi mooy génne kii dugal kee, soos fii soos fee, en temps de paix manipuler pour dugal kii génne kee, def kii ci liste bi, def kee ci élection municipale yi, kii député bi dugal kii, gel bi yéeg fee, kay wàcc fee, tout ça. Abbas mooy manipuler te amul base, amul cellule, fi mu dëkk amul fa cellule, mais moo yor Ndakaaru gépp. Tey Ndakaaru gi su fekkoon Abbas téye ko, coordination bi am doole, cellule yi monté wu, Abbas ci boppam mu am popularité politique, am base Dakar, ñu xam ne Abbas am na doole, kon tey xeex bi jeex na. Mais Abbas picc amu ko Dakar, topp ci ginnaaw Ousmane Sonko di lambar lambar. Tey ñu soxla Dakar gépp génn mobilisation, Abbas mënut a génn kenn, déggu leen ko sax. Mais on va régler ça après. Il n'est pas si populaire, oui. Fu mu nekkoon ba populaire, topp ci ginnaaw Barthélémy Dias di lambar lambari. Waroon a taxaw am base bu mag Dakar, Ousmane Sonko jàppale ko. Barthélémy Dias, Ousmane Sonko ko jàppale mu falu. Ousmane bu mën a jàppale Barthélémy Dias, lu tax mënut a jàppale Abbas? Mais Abbas amul fulla, amul fayda. Abbas day coggu topp ci ginnaaw Barth di liggéeyal Barthélémy Dias. Conséquence yaa ngi nii, Barth dañ ko liggéeyal yëpp jël na ko, ànd ak Khalifa dem yóbbul ko Macky Sall, bàyyi Ousmane fee, bàyyi Abbas fee. Te waxoon naa ko, dal naa ci ko Abbas ca njëlbéen ga, sama jalu muus, bàyyil Abbas, bàyyi parti bi nga dal kër ga. Ma leen Abbas dama ko mere parce que mënumaa gëm ni mu toppee ci ginnaaw Barthélémy Dias, obséquiosité bi mu am, nekk mel na soq Barth, Barth di ko jëlal ay biir ñuy wër adduna bi taxawaalu, Abbas topp ci ginnaaw Barth mel na ko gis yàlla. Mu naqari mu trop ci parti bu toll na Pastef. Abbas waroon na am base parce que Dakar c'est central, Dakar fa la ñuy xeexee, Dakar fa la lépp di xew. Abbas préparé wu ko topp ci Barthélémy Dias di ko utal doole, di nekk ci nopp Ousmane Sonko bi, Barth Barth ba Ousmane fal Barth ba Barth am doole, ànd ak Khalifa sànni leen ca àll ba dem taxaw fële. Tey ñu soxla Dakar pour xeex Ousmane Sonko nekk ci kaso bi, Barthélémy Dias nga nappaaje jeegam, Khalifa Sall nga nappaaje ay jeegam Amérique, Abbas Fall ne mu kenn déggu ko. Mais nag heureusement ba ñu Ousmane Sonko amee, ñun dañuy xeex, faloog ñàkk falo ci yam, dañuy xeex guddi ak bëccëg. Ousmane daañu ko fale incha allahu rabbi.
Dina ragal Boy Diaz parce que Boy Diaz da koo piège, am na yu mu ko dugal, am na yu mu ko defloo, am na yu mu ko jox, am na lu mu seq ak Boy Diaz ci ay mbuxum. Boy Diaz xam ko, moo tax mënatu la ñeme Boy Diaz. Bi Boy Diaz génnee dal ci ko Ousmane, Abbas génn na fi ne dinaa dal ci kaw Boy Diaz, naa génn wax. Mat na 2 mois Abbas ma ne ko ah da ngay wax, ma tàcc ko ne ko waaw góor Abbas jot na dagg bañ nag Abbas ni nga toppee Barthélémy Dias mel na kuti ab kuti tubaab. Abbas Barth lan la la ëppalee Abbas? Abbas, tu es mille fois plus intelligent que Barth. Abbas Fall yaa gën a surdoué Barth 10 000 yoon. Yow war nga mën a jaay Barthélémy Dias te du ko yëg. Loo toppee ci ginnaaw kii mu metti ma trop parce que dama gëm na Abbas dafa war a taxaw Ndakaaru politiquement, mais Abbas gëmul boppam. Racontar commérage Ousmane Sonko wéy diw dem yàq der jàpp ci ginnaaw Barth di ko topp. Tey Barth bana la nga ne woon di nga génn wax ak Barth boobu ba léegi dégguma la anamu yaa ngi ne moog toog parce que dafa am loo seq ak Barth loo xam ne bis boo waxee Barth day wax. Loolu moo mënoo nekk Pastef te doo am marge de manœuvre. Pastef boo fa nekkee da ngay roy Ousmane Sonko, mooy roy kaay, da ngay fexe ba li nga def mu nekk lu jub ba lu mënti xew kenn du la yey. Mais boo toppee ay ñu dëng ñu mel ne Barthélémy Dias di def ak ñoom yu bon, ànd ak ñoom ci xale yi, dugg ci hôtel yi, mu lay jox xaalis di la téye la, mën na laa filmer am ci yow ay mbir téye la. Barth moom xam nga affaire du santé lay def yooyu, bu fekkee da koo seq ak Abbas, bu ko génnee Abbas téye futi parce que Pastef duñ la tolérer loolu. Ah, fais attention. Ñu bari dañ may woo coordination Dakar, Abbas moo ma def lii, moo ma def lee, moo yëkkati gel bi, moo jox kilifa lépp laa xam. Bëgg ma wax ci mais mosuma ki nangu wax parce que bëgguma yàqal Pastef, bëgguma yàqal Ousmane Sonko. Mais bu ñu génnee ci yooyu mooy combat yi may wax, bu ñu paree ci Ousmane Sonko ba fal ko, am na yeneen xeex yu ñu war a xeex parce que am na ñoo xam ne du ñu ànd ak Ousmane Sonko ci nguur gi mukk, du ñu ko nangu. Dama leen di xeex. Du ma folli Macky Sall fal Ousmane Sonko muy ànd ak ñenn ñi ma xam biir Pastef di nekk ci nguur gi di Buuba ko bum, xalaatuma ko parce que ñooñu damaa commencé gis li ñuy def te Ousmane Sonko faloogul. Dama leen di xeex ñooñu, léegi laa leen di xeex, dama bàyyi bañ falu de, léegi laa leen di xeex, léegi mu leer. Man xeexuma pour am ou ñàkk, damay xeex pour réew mi baax. Kon mi ngi guddi waaye amul nelaw, na fépp tàkk, na fépp toj. Aéroport Ndiass laa bëgg ngeen bloquel ma ko ak hôtel yi. Pullman nag ñoom ñëpp a nga Pullman parce que Pullman mi ngi ci digg Ndakaaru te dafa jege Macky, dañ leen di arale. Pullman il faut que ñu attaquer Pullman, infiltré dugg Pullman, exploser Pullman, ñoom ñëpp a nga fa tëdd dooméraam. Radisson, Méridien Président, Radisson bi nekk Diamniadio, hôtel yi nekk sur la Petite Côte, na hôtel yëpp boy yëpp. Aéroport bi bëggatuma avion bu fa jóg ak bu fa wàcc, bloqué leen ma aéroport bi parce que ci aéroport bi lañ leen a jaarale li ñuy jaarale lépp lu ñuy faagaagal. Nañu bloqué aéroport bi bu benn avion jóg, bu benn avion wàcc. Waaw, man ànduma kenn xeex ci ay tappale ak ci nas ak ci teg ay plan, ay copain copinage pour am lii su ëllëgee. Man awma plan yooyu, man ay plan wu copain copain doxuma ci loolu. Dëgg rek ak intérêt Sénégal ak tabax réew mi. Waaye maag yooyu ñoo bokk clan, ñoo bokk mbuus biir Pastef, dee ma défendre, ma di la défendre, du ma nangu ku la xas de, ñoo bokk clan. Man bokkuma ci seen clan yooyu, bokkuma ci, ma ci kenn dugal. Les officiers et les sous-officiers sont du côté du peuple. Armée, gendarmerie, police, les officiers, les sous-officiers, certains commissaires, ñoom ñëpp ils sont du côté du peuple. Ñoom ñëpp askan wi la ñu àndal, ñi ngi taxaw di xaar. Ñoom mënuñoo jóg di dugg ci xeex bi di dal ci kaw nguur lu dul état day àgg ci foo xam ne réew mi day àgg ci xeex, ci violence foo xam ne ñoom su boobaa Dañuy mën a dugg ci xeex bi ndax yoon moo leen ko may. Ñoom dañ leen a organiser. Ce sont des forces de défense et de sécurité. Force de défense et de sécurité. Pour l'instant ñoom ñi ngi def défense. Force yi défense la ñuy def, àgguñu ci sécurité. Sécurité bu ñu fa àggee mooy askanu jóg di xeex, di xeex, di xeex contre la défense, di xeex contre la défense ba dominer défense. Mooy policier, gendarmerie, BIP, GIGN, dem ba dominer leen comme ni ñu ko defee woon mars 2021 ba Macky Sall nar a daanu. Sécurité bi jóg mooy l'armée. Loolee amoon mois de mars ba Mountakha Mbacké dugg ki ne bàyyi leen, bu amaatoon tey armée bi day jël nguur gi. Mais àggaguñu foofu, il faut que ñu xeex ba àgg foofu. Ñi ngi taxaw dañu xaar. Ñoom ñun la ñu àndal, ñi ngi ñuy jaajëfal naan leen waaw leen góor, na gën a metti, na gën a bar, na gën a jaxasoo, na gën a tàng, na gën a toj, na gën a tàkk. Parce que ñoom armée bi nee nañ ma Macky Sall lii mu def Ousmane Sonko day làmbatu. Su ngeen bàyyee nooyal mu continuer, su ngeen dëgëralee mu tàng mu bàyyi ko mu ñibbi, su ngeen di taal di takk mu takk jëpp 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 tel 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 Dakar jëppi saxaar, bu ngeen ko defee oto yi ñu taal autoroute yi lépp tel tel, mu ne leen bàyyi leen ko mu ñibbi parce que ñii pare nañu te dañuy dee ak man. Mais bu ngeen nelawee bàyyi di caf-cafal, nee na ñoom gendarmerie, police nee nañ bu ngeen caf-cafal Ousmane Sonko, hélicoptère bi ko war a jël yóbbu ko Kédougou pare na, chambre am Kédougou pare nañ ko fa, 45 degré yooyu amul ventilateur, amul climatiseur, fa lañ ko nar a yóbbu, pare nañ chambre bi ak hélicoptère bi ko nar a yóbbu. Su ngeen xeexul taal nday Ndakaaru gépp mu tàkk ak Sénégal, bu ngeen ko deful Kédougou lañ ko yóbbu bàyyi ko fa. 2 ans la fay def màggat am 70 ans. Lu leer laa leen wax. Police ak gendarmerie duñ ñu defal dara loo xam ne ñun defaluñ ko suñu bopp ba àgg fenn fi ñu soog a ñëw ñoom mottalil ñu ko. Yéenay xeex ñuy soog a jóg. Macky day làmbatu, day testé. Ñoom ñoo ma ko wax, nee na day testé, day xool ndax sénégalais yi daañu xeex wala duñu xeex. Bu ñu nooyalee mu yëkkati Ousmane Sonko sànni ko Kédougou bàyyi ko fa, du ko teg fii yëpp de, Kédougou la koy yóbbu ba pare encercler ko foofa, kenn du ko jege. Bala ngeen fa àgg rek da ngeen daj lu tàngoor ba fa nekk, kenn da koy isolé, kenn du ko gis. Ñu di ko posone, di ko rey ndànk-ndànk ba mu dee. Kon lii mooy li nga xam ne dama ne woon daa leen ko wax, parce que laay fi wulul du guddi, amuñ jot. Maa ngi coupé léegi, nekk ci suuf di wax ak gars yi, di danga organiser, di danga maam nasaka nocci guddi gi, amul nelaw, amul tëdd, amul live, amul dara, na tàkk rek. Bum tëll tëll tëll, Wakaam, Ngor, Yoof, Pikine, Guédiawaye, Parcelles Assainies, HLM Grand Yoff, HLM Grand Yoff, Gueule Tapée, fépp autoroute à péage bi bëggatuma gis benn oto bu ko jàll dem wala muy dikk. Ñu naan ay ngénte tubaab ki autoroute péage bi gratuit. Loolu bu ngeen ko defee Macky Sall ngeen ko defal. Péage bi warut a nekk gratuit, péage bi dafa war a tëju. Waxuma la gratuit, waaye dem ba dikk bi lañu war a dakkal, parce que loolu day créer attroupement, créer embouteillage yu rëy. Embouteillage yooyu dafa war a saf ci askan wi nga xam ne ñoom ñun ñii xeex, au lieu que ñu ñëw xeex ak ñun, ñu ne ñoom duñu xeex, dañuy liggéey. Ñoom tamit dañoo war a xeex ak ñoom. Askan wi lànk na du xeex, dañoo moom xeex bi dafa war a saf ci ñoom, dañ ko war a yëg. Seen oto yi dafa war a tàkk, péage dañ ko war a tëj, parce que ñoom ay traître lañu, ay lâche lañu. Bu Sénégal doon tàkk tey di xeex, duñu xeex. Daf ci am ñoo xam ne tey même Sénégal bu ko France doon attaqué duñu xeex, ay doomeraam lañ. Ñoom nag xeex bi dafa war a metti ci ñoom, dañ ko war a yëg seen ay oto yu tàkk wala duñ dem duñu dikk. Da ngay ñëw xeex ci xeex bi wax par force, wala nga toog sa kër tëj sa oto. Mais xeexoo ba noppi génn sa oto di tambaambalu ci biir Ndakaaru di dem ak a dikk, ñu di la bàyyi, loolu ñàkk fayda la. Oto bu jóg na tàkk, camion bu jóg na tàkk. Maa ngi gis camion malien yi ngeen leen bàyyi ñu dem, dañu am dépôt essence mbaaw, Maa ngi gis camion malien yi dugg ci port bi di génn. Camion malien, camion sénégalais, camion yëpp laa ci yemale. Awma ci bu may taamu, du Mali, du Sénégal ba camion bu mu ci manti doon yor essence, gaare leen ko, ubbi essence, duy ko ba mu fees, ngeen teg ko ci kaw oto bi, taal mu tàkk, nangu caabi yi, xeex ak ñoom. Kon ñu ngi leen jox daje lu mu guddi guddi, bu ko laajee ñu taal. Xeex rek, amuñu nelaw, amul tudd, amul guddi, xeex rek guddi gi. Acc, en avant les combats, les combattants, la guerre continue, le combat continue ba ñu am victoire. Du ñu am tëdd, du ñu am nelaw, lekk ñu naan ñu def ñu dara, xeex rek ba ci kanam. Jaa leen jëf.